Dakar daa taxaw wane baayam ne Sonkoy saa baay, ñëpp dégg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Daa sensé baay nag, moo tax danañ ko sensé. Moo ne woon seen baay ngi nii, suñ baay la, moo ko wax.
Yéen mënu leen wax te génn ma
moo taxaw fii place de l'Obélisque ne Sénégal yëpp ne gaa ñi bajo bajolu yëpp seen baay saa Moo ne Sonkoy baayam, ñu jox ko mairie Dakar.
seen baay ñëw na, waaw.
Nee na Sonko du baayam, danañ ko folli.
Ba gaañu ci caravane bi, kan moo ko waroon a faj? Alpay du ko gaañu ci xeex. Kan moo ko waroon a faj? Mais dañuy waxtaan sérieusement, kan moo ko waroon a faj? Ki ko waroon a faj mooy ka kii Abbas Fall bi mu àndaloon ci caravane am. Mais keroog kan lañ woo? Tata Maymuna lañ woo. Alpay moo waroon a dugg fii, ñun ñoo ko woowal suñu bopp, mu taxawu Alpay, taxawu Alpay, taxawu Alpay ba ni Alpay tane. Loolu sama bët moo ma ko may. Beneen bi ñu nee détenu politique yi dañoo am problème, ma samp live. Ñi feebaroon kenn faju leen, ma samp live suba googu. Booy Dakar mooy sama seede ak Fall Paradise ñoo yëg ne ma laa kaay ma ñëw, ñu ne ma Tata Maymuna dafa yónni woon ci ñun kuñ naan Koddu, waaye de ñooñu dañoo defar retour ci ñun, ñëw di ñu sant, di ñu gërëm, di ñu wax jërëjëf, parce que ki ngeen ñu boole loon faj nañ ñu ba ñu wér, toppatoo nañ ñu carrément. Live boobu ñu bari fekke nañ ko, ñu baree bari ci ñun fekke nañ ko suba googu. Kon duma taxaw fii nangu ngeen gis ngeen xas Tata Maymuna te loolu lépp ma xam ko. Pour lan? Fan ngeen ko teg? Yéenay kan? Dama leen di laaj, yéen yéenay kan? Yéen li ngeen di def doo leen ko wax. Ay man maay président ex détenu, dem di encaisser ay xar, ñu leen di jox ay xar, ngeen def seen liste tabaski, dem di ko yóbbu ci ministre yi. Est-ce que loolu da ngeen koy wax? Mais ku dem tëdd kaso te dara dalu la, lan ngay kaas? Doo sant Yàlla. Am na ñoo xamante ne tëdduñu kaso te ñu ngeeg sekal yoo xamante ne kenn mënu la koo wax. Tey damay tooñ grand pis.
Maa ngi jégalu ñëpp nag, maa ngi jégalu ñëpp ci détenu politique yi, taxawaay bi nga xam ni am nañ ko tey ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu ñaaw loo xamante ni vraiment baaxul ci suñu image ak respect bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko jox nañu ko. Ñu xam ko ak ñu bañ koo xam, premier ministre Ousmane Sonko, à part martyrs yi nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, ñun ex-détenus yi bokk nañ ci ñi mu gën a jox cër. Ñun ñoo naqaree canaliser te nee nañ bukki bu yebee waxambaane rek xam nga ci doxin bala. Donc li am am na, fàtte nañ sax dëj amoon na fi ñuy jàppante, ñun ñëpp dara ñoruñu lu dul xëccoo, mbiicoo, mbaaloo. Ñu ci bëri ci ñun loolu kese moo ñu intéressé. Sénégal sax ñoruñu, dañ koy waxta dee. Kenn ku ci nekk sa bopp rek la intéressé, ñu fàtte dëkk bi, te dëkk bi moo taxoon ñu doon xeex. Nañu dal, nañu am yar, nañu am teggin. Bu ñu waxee li ñuy wax ba pare, dañ dem rangé wu toog. Dafa am loo xam ne dama koy naqarlu, muy ñi jàpp ni détenu politique yi amuñu liggéey wala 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 wala. Non, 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 man am naa liggéey. Man ba ma génnee ba tey, chaque jour sama société pare pour envoyer ma sama billet avion pour ma dem liggéeyi. Man technicien laa bu qualifié, dem fu bëri ci àdduna bi. Tey suñ ma sama société bu may woo dew ma, parce que man maa bëgg a toog pour vulgariser liggéey gouvernement bi, accompagner leen. Loolu man la, loolu man la. Yalwaanu ma, saraxuma kenn. Du ni moomoo doomu dëkk bi de daf may woo di ma ñaan xaalis. Ñun ex détenu yi ngal la, bu fekkee ni am na ñoo xam ni amoon nañu métier avant ñu leen di jàpp, nañu dellu ci seen métier yi, ñu bàyyi coow li. Bu fekkee li ñu doon xeex dëgg la, affaire yi jeex na. Kenn ku ci nekk ca la nga nekkoon ba nu jàpp la, dellu ca. Bu fekkee nag nekkuloo ci, toogal nga xaar formation bu amee ñu dugal la nga am métier, parce que même boo amul métier sax, liggéey ci dëkk bi devoir la pour yow. Ñu bàyyi coow li, bàyyi mbiicoo bi, bàyyi mbaaloo bi. Des fois nga def benn vidéo, am ku ne dama nga xëy, dama nga liggéey. Ñun dañuy liggéey ba pare def vidéo, vidéo 2 minutes, 3 minutes, maximum 5 minutes. Loolu lan la mën a yàqal nit ki? Mais man maa choisir toog Sénégal pour accompagner sama gouvernement bi taxoon ma wër Sénégal. Man yalwaanu ma, woowu ma benn ministre di ko yalwaan, woowu ma benn directeur général di ko yalwaan. Su ma amee dépense, su ma amul dépense, kooku man la concerné. Bu ma kenn yërëm, maa ngi ñaan li laay war a sóoli, sàkkuwuma yërmande, bu ma kenn yërëm. Man maa toog Sénégal parce que man maa bëgg accompagner sama gouvernement. Sama métier mokk na, du dëgg. Donc bu ma kenn boole gi détenu politique yi nga xamante ni dañuy toog di xaar état pour.
Pour état utal leen liggéey. Maa bàyyi sam bopp Sénégal man. Loolu ma bëgg mu leer ci nopp ñëpp. Yalwaanu ma, saraxuma, bu ma kenn yërëm, man yërëm ma kenn. Loolu laa bëggoon leeral quoi. Am na détenu politique yu bari nag yoo xamante ne xam naa leen. Bi ñu génnee kaso dañoo dellu ci seen liggéey. Xam naa leen, ñu ci bëri dañoo dellu. Ñi amul liggéey dañu toog xaar formation bu amee, ñu dugal leen formation, ut fi ñu leen orienté, ñu dem liggéeyi. Ñi feebar, am naa njortu ni dinañ leen faj ci kartanu Yàlla ak ndimbalam. Coow li jeex na. Ku fi nekk di wax tamit ba tax ñuy jàpp détenu politique di leen manquer de respect, kooku sa problème la. Jërë ngeen jëf.
Garaaw dafa amul xam-xam, maanaam daanaka day këru ay baat di ko wax.
Booy Dakar.
Maanaam mooy non buñ fayee suñu xel Pam Ngagne te 2029 soreetut fii ne askanu Ndakaaru noonu lan fi teg. Ah ay ah koo xam ne nii maanaam da ngay wax di weddi sa bopp. Ah yooyu daanaka maanaam xeeti baat yi du ko weesu.
Ñun Dakar
ay dañ maa jaay doole ca mairie ba. Ci Cour suprême mën naa cee jotaat. Mën naa cee jot. Askanu Ndakaaru mën nañ wóolu. Kii li mu waxoon lépp weddi na ko.
Dañ maa yónni yàkkamti.
Bu leen foyee seenum xel maanaam xeeti yi.
Ni man am na lu bëri loo xamante ne nii ci maladie jaar na sama loxo bii. Ba bu yàggul rek bi ci ñoom la guerrière mi dee def live, man bokkoon naa ci ñi yéegoon arrêté leen, ndax boobu ñoom comprendre wuñu, te man am na lu bëri lu ma ci comprendre, ndax man mën naa ne lu mar a mat 20 malades jaar nañu sama loxo, egg ci ñoom ñu faj ko, ñu faj leen, te amul kenn ku ci mës a retourné wu ni ma ñi ma maanaam biñ ma jëlee ak léegi toppatoo wuñ ma wala ñàkku ñu maa defal liñ ma war a defal, barke Rasulillahi.
Tey nag gis naa ay ponkal yu toog di dóorante, ay ñu ñàkk fayda, ay ñoo xamante ne seen intérêt crypto personnellement moo leen bàyyi ci combat bi. Ay ñu taxaw naan ñun ñoo jiite détenu politique yi. Yéen détenu yéen man barki Seydina Muhammad Rasulillahi, ay ñun ñoo jiite ñi tëddoon ci kaso bi. Dooru kaay ngeen ko def. Eh, jiite woo leen kenn, dooru kaay ngeen ko def. Bàyyi leen seen nii ngeen mel, seeni poos ngeen fi nekkal ak ñu leen di fay chaque weer 300 000, naan leen dal leen ci yenn ministres yi. Eh, yëg nañ lépp. Pour lan? Am na loo xamante ne du jàll te duñ leen ko may. Di dal ci yéen, di leen fay pour ne leen dal leen ci yenn ministres yi, au nom du quoi? Et ñun démb dañu fay fekk, tey fekk ñu fi. Pispa mi amul DG, Pispa mi amul ministre, parce que xam na lu mu doon xeex. Man ka pareil, Babacar Ndiaye ka pareil, ak ñeneen ak ñeneen ñu mën a tudd fii du ñu jeex. Mais ku ëmb sa sankal ëmb sa sutura. Yéen ñooñu di toog naan ñun ñoo yor ex détenu yi, ñun ñoo leen di gérer, seen intérêt crypto personnel moo leen tax a jug. Ay truand ngeen. Tabaski bi passé, seen liste ngeen dem yóbbu ko jox ko Tata Maimouna. Liste ngeen dem yóbbu ko jox ko Tata Maimouna. Est-ce que liste boobu àgg na ci ñu war a àgg? Loolu doo leen ko wax, kenn du ko yëg. Man laa géree, du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla. Man Yàlla rek laa ragal te gisuma ko. Man toppuma kenn. Man pour man Sénégal benn góor la am, pour man Sénégal benn mbayaar la am, muy sang bi son excellence. Toppuma kenn. Eh, lu nit am na nga jël te bàyyi ma ak Seydina Ousmane Sonko. Mais dëgg Yàlla dëgg la bëgg. Am na dëgg yoo xamante ne bu ñu ko gisee du ñu bàyyi Tata Maimouna ñu koy yàll yàllee ni takk ci njeeru takk. Pour lan? Kañu gis dëgg bi teg ci suñu ba toog di seetaan. Kon xanaa ñun ay naa fekk lañ wala duñu ay gor? Fii ku fi feebar ñëwoon nga taxaw ne ma laa guerrière damaa feebar te kenn faju ma. Tubaab maa fekke la bëgg, waaye olof dane lu ne fàng kenn du ko jeex, waaye lu nekk ci kaw kenn du ko seet. Pape Abdoulaye Seck dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Mais ñun ñoo fi nekk di wax te xamuñu ci dara, li ñuy wax xamuñu ci dara. Mais ñii buñ la joxee taxawu buñ ci am sax da ngay tudd Yàlla. Ay mbokkam gërëm ko, waa ji gërëm ko, ndax loo xamante ne sekkoon nañ ko. Mais moom nee na rus na ak ni mel ak Pape Abdoulaye Seck, muy def ak Pape Abdoulaye Seck loo xamante ne day taxaw di ko wax publiquement, ñëpp di ko dégg. Ndax Pape Abdoulaye Seck ba muy ànd ak moom di ànd ak pro boobu, pro gisul kenn, mu ànd ak détermination. Bi muy dugg feebar la àndal ak dafa yoroon feebaram, mais nee na ñu jàpp ci lu bari, mais rus naa toog di wax ne lii laa defal diw. Nañu bàyyi bu dara amee ñu ciy dugal dara, nañu bàyyi ñu leen di fay naan leen dal leen yenn yi ngeen di dal ci kaw ñenn ñi. Fan ngeen ko teg? Au nom du quoi? Tey ñu nekkoon ci conférence de presse ba di ko tas, ñooñu ñoo gën a ñàkk jom ci Pastef. Ñooñu seeni yaay ñooñu la jur. Da ngay gis ministre bu jóg sax ñu lambar lambari topp ci sa ginnaaw di yaggar yaggari, di mel ni gàddu koor, di yappar yappari, di daw di wuti ay ministre, di daw di fëgg ay DG, di wane ni man kii man la xam.
Ñàkk jom la. Ay man maa yore ex détenu yan ex détenu nga yor? Ex détenu yi, est-ce que yaa ngi leen di toppatoo? Soo leen doon toppatoo ni ngeen leen war a toppatoowee, kon lii nekk di am ñu koy wax du am. Man laa géré de Sonko, man maa ne Tata Maimouna gàcce ngaalaama aayow, man maa ko wax. Xam nga lan moo tax? Man lu ma gisul duma ci wax, lu ma xamul duma ci wax. Man laa guerrière, man lu ma fekkewul it duma ci wax. Man laa guerrière man, parce que man topp ma kenn. Man Yàlla teral na ma waay comme tout le monde nag, topp ma kenn. Man li may am doomu aadama mënu ma koo may. Man li may am Yàlla moo ma ko mën a may, mais pas doomu aadama, parce que fa ñuy rootee rek laay rootee, ki leen di jox moo may jox. Man tant que Yàlla jeexul pour man laa guerrière jeexaluma dara, te Yàlla du jeex. Kon man ba keroog may dee du ma jeexal dara, su ma deewee jeexal. Mais ngeen ñàkk fayda, nekk ay ponkali góor, war a xëy liggéey, war a xëy wuti loo leen def, ngeen ñàkk fayda. DG bu dugg yéen a koy gunge, buy génn yéen a koy gunge, suy dem man yéen ñii da ngay dem sax bay yaakaar est-ce que ñii seen ndey yi liggéey nañ? Parce que góor guy topp sa moroomu góor rek, yow ndeyi kooku na mu def ba liggéey bañ koy mun a topp, yow pourquoi sa ndey defu ko ba liggéey bañ lay topp? Yow toppee rek ba kañ? Gor day daw yenn may ci yenn yi. C'est parce que ñooñu di leen fay ay 300 000 pour ngeen di dal ñenn ñi, ñoo taxaw ne leen marche bi di am parce que seen gàcce la. Yéen ngeen taxaw yéen ne marche suba bi yéen a koy daqal. Naka préfet na préfet ne marche bi dafa war a am, ngeen xool yéen ndax nit ñi dañ leen faale. Marche bi jotewul ak dara benn ministre, jotewul ak dara benn député. Marche bi bi ñu koy programmé boobu décédé waa ji amagul, bu Pape Abdoulaye Seck bi amagul. Bàyyi leen jël benn affaire du ci dugal dara. Tata Maimouna bii Alpay mooy sama seede, Fall Paradise mooy sama seede, Boy Dakar mooy sama seede. Nañu ñëw buñ duggoon ci live bi ñu wax ñit ñi dégg. Xaw ma lu mu yëgul de, waaye lu ma mës a yëg ci Pastef faj na ko. Lu ma mës a yëg ci Pastef faj na ko, na ko président Ousmane Sonko xamee noonu. Lu mu mës a yëg ci Pastef faj na ko. Waaye góor gu ne léegi danga ko mën a faj ba pare mu dëkk ci lu am rek mu ne lii kase lañ ma jox wala lii. Dama ne tëj du tax yow dañ laa dugaloon kaso wala yow man balaa may dee ñu naan waaw ñun ñoo yor les ex détenus. Ex détenu mooy lan? Ex détenu ba ci doo dem liggéey, ex détenu ba ci yow réew mi defe nga ne yow dañ koo war a paccoo ak yow, ex détenu ba nga defee ne yow yéen tey man li may wax man maa koy wax de laa jëree sama xoola sama loxo ci kaw. Dama ne front bi ñu ko sànjaafu woon dëgg ñu ci ëpp kenn jàpp leen. Grand pispa sama nawle la, du ma bàyyi ma fen. Ñun lépp fa la ñu fekk mars 2021 ba tey fa la ñu fekk. Bu dee nag dafa am beneen xeex bu am avant mars 2021, nañ ma ko wax man guerrière. Nañ ma ko wax man laa guerrière. Nañu bàyyi maralaate bi, nañu bàyyi topp ay ministre ñu leen di jàllax ci ay kaw nit. Yéen mars demi bi yéen a ko moom ba ne doo am. Yéenay kan? Yéenay kan? Yéen seen ministre yooyu ngeen topp, est-ce que def nañ fi loo xamante ne kii defu ko fi? Mais doo leen ko néewal doole ci panel yi pour lan? Pour lan ñu leen di bàyyi ngeen koy néewal doole? Te yéen seen ñooñu ngeen topp di leen maral seen i taat, ngeen war a wax ci ñoom kilo ak liberté waxoo leen ko. Nañ waxante dëgg. Man li may wax sama baat ni poto. Keroog Alpay bi mu toppee caravane Abbas Fall ba gaañu ci caravane bi, kan moo ko waroon a faj? Alpay du ko gaañu ci xeex. Kan moo ko waroon a faj? Mais dañuy waxtaan sérieusement, kan moo ko waroon a faj? Ki ko waroon a faj mooy ka kii Abbas Fall bi mu àndaloon ci caravane am. Mais keroog kan lañ woo? Tata Maymuna lañ woo. Alpay moo waroon a dugg fii, ñun ñoo ko woowal suñu bopp. Mu taxawu Alpay, taxawu Alpay, taxawu Alpay ba ni Alpay tane. Loolu sama bët moo ma ko may. Beneen bi bi ñu nee détenu politique yi dañoo am problème, ma samp live. Ñi feebaroon kenn faju leen, ma samp live suba googu. Booy Dakar mooy sama seede ak Fall Paradise ñoo yëg ne ma laa kaay ma ñëw, ñu ne ma Tata Maimouna dafa yónni woon ci ñun kuñ naan Koddu, waaye de ñooñu dañoo defar retour ci ñun, ñëw di ñu sant, di ñu gërëm, di ñu wax jërëjëf, parce que ki ngeen ñu boole loon faj nañ ñu ba ñu wér, toppatoo nañ ñu carrément. Live boobu ñu bari fekke nañ ko, ñu baree bari ci ñun fekke nañ ko suba googu. Kon duma taxaw fii nangu ngeen gis ngeen xas Tata Maimouna te loolu lépp ma xam ko. Pour lan? Fan ngeen ko teg? Yéenay kan? Dama leen di laaj yéen, yéenay kan? Yéen li ngeen di def doo leen ko wax. Ay man maay président ex détenu, dem di encaisser ay xar.
Ñu leen di jox ay xar, ngeen def seen liste tabaski dem di ko yóbbu ci ministre yi. Est-ce que loolu da ngeen koy wax? Mais ku dem tëdd kaso te dara dalu la, lan ngay kaas? Doo sant Yàlla. Am na ñoo xamante ne tëdduñu kaso te ñu ngeeg sekal yoo xamante ne kenn mënu la koo wax. Tey damay tooñ grand Pispa ba yeboo bu paree mu mere ma. Grand Pispa daanaka ci xeex bi la futee, ci xeex bi la ràppee, ci xeex bi am problème mu poumon. Mais problème mu poumon, ku ne xam na ne xaay alal moo koy faj. Nga yàq sa liggéey ci xeex bi, am problème, mais kenn xamalu ko. Mu ngi toog ak dalam, toog ak respect, toog ak cëram. Te grand Pispa amul front bu mu sa am te wàccu fa. Pal Paradise mooy sama seen. Dama ne bari na ci ñun jàpp ñoo xamante ne nii laa ne suñ leen jàppee du front bi moo tax ñu jàpp leen. Ñi fi gën a rëy làmmiñ di ibbeeku, lan lañ leen jàppee? Ñeme toppee ay al toppee mel ni ay jéem, ñàkk fayda, ñàkk jom. Man pour man yenn yi soo ko melee da ngaa war a dem ci sa yaay nga laaj ko: yaay, mu ne la naam, nga ne ko lan nga liggéey ci sama kër papa? C'est très important. Ñu bëgg a nekk ay cogg ñun. Lan moo tax ko toujours ñu ne dañuy nokk ay cogg? Ba yow nga am lan nga am fitu yow yaayu ndeyu kan yow bay ñëw fekk nit ñi di marche, yow nit ñi di wax seen conférence de presse, nga ne leen waroo leen ko wax, man maa koy wax. Dama ne ex détenu yi ñëpp mën nañ leen a waxal. Yéen de bu leen ex détenu yi day xaar ak malaat yi ak ñi gaañu ak ñi deele, kon ñu yàqu. Yéen seen poste doo nga leen tax a jug, seen intérêt crypto personnel kase. Soo leen ko lijjantee jeex na. Xar yi ngeen encaissé ci tabaski bi, est-ce que ex détenu yi dañ ko yëg? Est-ce que ñi feebar dañ ko yëg? Est-ce que ñi gaañu dañ ko yëg? Te pourtant encaissé ngeen ay xar, lan moo tax waxoo leen ko? Encaissé ngeen ay xar ba samba di ca ndayi demba yooyu doo leen ko wax. Ñu leen di fay chaque weer 300 000 ngeen di amee nit ñi. Te pourtant moment boobu am na benn Pispa bu toog, wala am na benn Saalum bu toog, wala am na benn la guerrière bu toog, am na ngorom, am problème mu kilo soble te gënoo leen koo sonn te laaju ko kaasu ko. Nañ waxante dëgg, ñun lu ñuy dimbalante ñoo koy dimbalante ci suñu biir, ñooy dawalante suñu biir. Ku ci am problème suñu biir lañuy wootante pour jàppalante. Lijjantiwuñu kenn, ñun suñu yëfu bopp la ñuy demee, suñu bopp la ñuy demee. Où est le mal? Gars yi ñu tapoté waaye, s'il vous plaît, partagez. Trop c'est trop, lii dafa ëpp. Grand Pispa bii di ma sànq ba tey di ma battre. Grand Pispa, dama ne leen problème mu poumon la am. Loolu depuis koor ga, loolu am na 2 ans ci ren, 2 ans. Grand Pispa musuma wone ma laa lii moo ma métti, dama koy laajte gisatuma ko. Ana grand Pispa? Ñu ànd di dem Mbuur, ñu ne ma grand Pispa dafa amee problème mu poumon. War na ko mën a amee nag. Fall Paradise, Boy Dakar, duma leen lim ñoom Cheikh naa Cheikh Aw keroog buñ ñoom buñ daan ànd, risque yi ñuy jël, nga xool bu ñuy ànd lan la ñuy dugal lan. Non non, am na yoo xamante ne sax kenn mënu koo wax fii, wax dëgg neex Yàlla. Tey ñi nga xamante ne dañuy filmer, ñii di tweeter, ñu jàpp leen, ñoo ëpp làmmiñ ñooñu. Ba biir kaso sax bi ñu leen tëjee dañ doon dóor, ba biir kaso sax dañ doon dóor. Pour lan? Léegi yéen yoon ñooñu yéen la ñuy bàyyi ñu leen di fay 300 000 par mois, ne leen dem leen dal ci Maymuna. Maymuna fayul kenn, mais am na ñu taxaw mun a seede li mu fi def. Yéen ñooñu ngi.
Non, image yi dafa ñaaw quoi. Ñun dañuy am kersa di tourner ci réseaux sociaux yi di gis genre image yu mel nii. Te yow Diop Taïf, nga yaakaar ne lii nga def ndam la. Diop Taïf, li nga def du ndam. Ak lépp lu mënti xew, Diop Taïf, lii nga def nii du ndam. Man xam la mooy sam problème man ak détenu politique. Yéen détenu politique yi da ngeen a yaakaar ne yéen rek yéen a am mérite quoi ci combat bi. Waaw, wala ñenn sax ci détenu politique yi laa xam. Su ma nee détenu politique yi damay tooñ, waaye ñenn ci détenu politique yi, surtout yow Diop Taïf, nga naan ay man maay président des détenus politiques. Lan mooy président des détenus politiques? Lan mooy président des détenus politiques? Ah, ngeen ñuy sonal ak ay président des détenus politiques, ñuy organiser seen conférence de presse, nga dem ci conférence de presse ba di leen perturber. Pour lan? Nekk leen nit, bëgg ngeen a fés, bëgg ngeen ay affaire u njiit. Bañ ngeen ko ba bu ngeen demee ci rassemblement yi sax fa ngeen di nekk di xëccoo yi micro, koo gis ma ngay dem ci site internet di téye micro di ratatat di ratatat di ratatat. Ni ngeen mel ñaaw na. Diop Taïf, ak lépp lu mënti xew nga naan ñii duñ wax ci turu détenu politique yi, mais détenu politique yi ñëpp mën a wax ci seen tur. Man mën naa wax ci seen tur parce que samay frère ñoo ci nekk. Te man tey am naa droit ma boot benn combat. Tey mën naa toog xool xam ne injustice bi nga xamante ni tey moom moo fi nekkoon, président de la république réparé wu ko, ma jug dem ci préfet ñaan ko sama autorisation, woote sama conférence de presse pour les détenus politiques.
Pour martyrs yi nga xamante ni tey ñoom ñoo génn àdduna, wala patriotes yi nga xamante ni tey dañoo dese ay sekal. Li ma dégg ci Ousmane Sarr, da nga ñëw nga ne leen après ngeen jox ma ma wax. Ousmane Sarr ne la boole wuñ la ci woon, mais après dinañ wax ki nga xamante ni tey moom moo yor wàllu parole bi pour mu jox la parole. Ah, nga jékki-jékki commencé indi foofu ay attroupement. Yow Diop Taïf nag, wax dëgg Yàlla, man sama gayaan nga de, mais ni nga mel dafa ñaaw. Temps yële passé mooy bi ñuy mujjee convoqué ñoom Kayre ak Azoura buntu cyber. Ah, nekkoon nga foofu xaw fa def benn affaire ba patriote yu bëri xam nga doon la kalan. Man mii message nga ma pour ma défendre la ci réseaux sociaux yi, ba ma def vidéo défendre la, parce que man nag loolu ma la doon défendre dëgg la, du ay fen. Les patriotes yi doon wax si yow boobu du dëgg, parce que boo nekkoon ci ay fen man du ma la défendre. Mais Diop Taïf, nekkal nit te nga bàyyi ay affaire jaay affaire autorité. Xam ngeen lan la, bu leen sonal nit ñi, nekk leen ay nit te ngeen xam ne yéen ay citoyen lambda ngeen yi musa doon. Du ngeen musa doon leneen lu dul ay citoyen lambda. Mais bëgg ngeen affaire njiit, bëgg ngeen affaire fes. Xoola tey programme bu amee da nga leen di gis ñoom waa alwaxa, waa ahlul alwaxa ci micro ba nga leen di gis ñoom ñëpp dem taxaw ci site internet yi. Bu kii waxee ba bàyyi ke moo tax xoola foo leen fekk ci wax musiba la ñuy dëkk, ndax wax rek la ñuy def. Ngeen yaakaar ni fi ñu nekk nii wax moo wax kese andi wuñu fi de, wax ak jëf moo ñu indi fi ñu nekk. Tey lii dafa ñaaw, ngay tourner ci réseaux sociaux yi gis ñuy taf vidéo bi di ko wëndeel. Ah, ñu naan patriotes yi dañ doon def conférence de presse, mais seen conférence de presse ba dafa mujjee tas, fa lañ daan nekk di xeex. Parce que waa APR dañ ko daan def, ñun ñuy jël vidéo yooyu di ko tasaat ci réseaux sociaux yi di zibile. Kon tey na nga xam ne waa APR dinañ jëlaat vidéo bi dugalaat ko ci réseaux sociaux yi, ñoom tamit di zibile. Nga yaakaar loolu sa ndam la, loolu sa gàcce la yow Diop Taïf. Te nga nekk nit, te nga bàyyi sa affaire yi ngay def. Ak nag lépp lu mënti demee ak lépp lu fa mënti xew, lii nga def waroo ko woon a def. Mënoon ngaa bàyyi ba conférence de presse bi jeex, nga woo leen wax leen li nga xamante ni tey moom nga leen bëgg a wax. Mais pas nga nekk foofu di saaga, di fa indi attroupement. Bëgg ngeen affaire autorité quoi, bëgg ngeen affaire njiit, bëgg ngeen affaire siiw. Parce que fu ñu leen fekk yéen a ngi bëgg a siiw, yéen a ngi bëgg ni, yéen a ngi bëgg a wane ne yi da ngeen a mën a wax, yéen a ngi bëgg a wane ni yéen a jiite. Mais il faut arrêter quand même. Te ngeen xam ni fii defu leen fi lu fi nit deful. Seen nga combat bii ñi ko xeex dëgg wala ñi ko protéger dëgg du Boy Dakar, du Faal, du patriote, du keneen. Xoola boo yi ko def dëgg kenn xamu leen, amuñu sax ay compte TikTok. Fii nag ngay gis ab liveur bu taxaw jëlub miir ñu tëj ko. Fii ngay gis ab liveur bu jër jaar ci biiri police ñu jël ko yóbbu, ñu bëgg leen a def ay héros. Waaye nag lépp yéen patriotes yi suivre patriotes yi kese la. Seen nga yéen waa team commentaire, succès bu nit yëg rek yéen a ko ko jox, wallaahi lazim.
Kat ngeen yéen marche demi bii nii, kan moo ci marche pour ay détails? Amul. Marche ñu ko ay détails taxul ñu marche ko, dañ ko marche pour justice. Te am nañ ci plein droit. Man maay waxal détenu politique yi, man maay waxal ñi feebar, kenn ku ci nekk loolu président ak présidente ak lépp a ci yam, kenn ku ci nekk war nga leen a mën a waxal, kenn ku ci nekk war ngaa mën a doon seen baat. Mais yéen seen intérêt bopp, seen intérêt crypto personnel moo leen ñor. Fii nag duñ fi toog di leen bàyyi ngeen fii tilimal kenn ku set, déedéet. Président Ousmane Sonko, man laa guerrière, man sama baat ni poto maa ne may mun a xaw ma lan de, mais de li nga ko sant ci détenu yi lu mu man ak lu mu munul, li nga ko sant ci blessé yi lu mu man ak lu mu munul mu nga ca. Mais yéen nañ ko wax suñu biir, détenu yi am nañu fi encaissé xaalis te duñu ay détenu politique, am nañu fi encaissé xaalis te gaañoo ñu ci front bi. Loolu pour lan la? Yooyu yëpp duñ ko wax. Yéen yéenay kan? Yéen yéenay kan? Yéen ñooñu, yéen ngeen mel ni yéen dañ ne la yéenay ndayu Pastef wala yéenay bàyyi Pastef. Buñ nee 1 2 3 rek koo ci waxal mu dem yore rajo. Soo leen demee fenn sax ñu ngi xabar xabar rek seen ngan di bolok, ñuy mel ni ay njulli. Koo ciy waxal waxal rek ñu ngi xabar xabar rek seeni mbaxaneeg seeni bolok ak xaw ma seen lu ñuy sol di mel ni ñu nekk ca jàng ya di daagu di dem di ñëw. Kuy dem ngeen gunge ko, kuy ñëw ngeen yóbbu ko, kuy dem ngeen indi ko, kuy dem ngeen gunge ko, ndax boo leen demee ba ci oto ba mu am lu mu leen jox. Gis nga góor da ngay nekk góor, nit da ngay diñ, nit da ngay am personnalité, nit da ngay xam yaay kan, nit da ngay xam fan nga bokk. C'est très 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 important. Mais lu ñëw yóbbaale la, da ngay dem ba dañ lay jëppi te kenn du la wekk, kenn du la wekk kenn. Pape Abdoulaye Seck bii ngeen di wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. La mu sekk ak Maymuna bari na, ñun luñ ci xam-xamuñu ci dara, dañoo xamoon seen relation. Wax jee ñëw rek ñu topp ci di ratatati. Kenn ku ci nekk xam na ne jalis du feebarantu, feebar la. Jalis du feebarantu, feebar la ci biir feebar yi. Du feebar buy wér, ku ne xam na ko. Dem rek moo lay takkaleeg moom. Yàlla nañ ci Yàlla muccal, muccal ci mbooloom jullit ak bépp feebar ci barke Alxuraan. Mais taxawu dëgg la am nakate, taxawu dëgg la am nakate. Te seen waa kër wax nañ ko ñëpp di ko dégg, soxnaam wax na ko ñëpp di ko dégg. Nit nag bu dee sa nit la, am na loo xamante ne doo séq ak kooku ba pare di ko publier. Waaye Ñu toog fii ay problème fii la am, ñu jël audio yi dem joxe ko Mollah. Xanaa loolu mooy bëgg a yàq wala bëgg a yàqal nit kooku. Yow kooku ba muy ànd ak Pastef di sonn, yow da nga ko fekke. Kooku fu président Ousmane Sonko tuddee tudd ko, ndax jigéen la joo xamante ne bi Pastef nekkul dara dafa ñëw nekk jigéen ci biir Pastef, ànd ak ay góor daan fanaanoog ñoom ci biir Pastef. Jamono jooj ñi ko nangu woon ci ay jigéen bariwul. Moo tax fu président Ousmane Sonko tuddee tudd ko, parce que pro du manquant. Man nag sama yoon newul ci di taf ay nit di ci wax ay nangama, mais am na loo xamante ne kenn du leen ko may, parce que et puis moomoo leen ñu nag, moomoo leen ñu, yéen ñoo moom yéen lan la. Suñu amee lu ñu bëgg a wax dañ koy wax, moomoo leen kenn. Ngeen ñàkk fayda, ñàkk personnalité, ñàkk dignité, nekk fi di xeex naan waaw ay diw du ko fi waxee, ñun ñoo fi nekk président détenu politique. Doo leen président wu dara, président wu dóor kat ngeen. Dem leen ngeen liggéey. Gis ngeen yéen suñu yabee ñenn ñi ba naan dem leen ngeen liggéey, yéen a tax ñu koy wax. Góor day wuti lu mu moomal boppam, nit li koy jariñ moom moo koy liggéey. Mais sol seeni bolog yu rëy di xabar xabari, ñàkk fayda, ñàkk personnalité. DG di leen fay ay 300 000, ministre di leen fay ay 300 000, ngeen jàpp ñenn ñi dal seen kaw pour lan? Kan moo leen koy may? Ak kan moo fi toog di ko seetaan? Ak kan moo ñàkkee fayda noonu? Et du ci TikTok bii lay amee, du ci TikTok bii lay amee. Moomoo leen nit ñi nag. Man de xanaa lu ma wóorul, mais man guerrière mi lu ma woo, man sama làmmiñ kenn moomu ko, kenn moomul sama portable, kenn moomul sama connexion, kenn moomul sama kër. Su ma toogee wax la may wax, kenn du ne ma fëgg ne ma arrêtel, kenn du ne ma arrêtel connexion, kenn du ne ma maa moom portable. Kenn rek de moo ne ma mën a ne ma laa fayal laaj bi ma fay ko muy bébé sikkim. Mais à part loolu amul ku fi mën na wax ba naaw. Yéen doo leen ñu may jàmm tuuti ngir Yàlla. Koo ci dégg muy wax rek mu ngi wax intérêt crypto personnel am. Mais affaire de mars demain, mais c'est normal. Loolu bañ koy programmer coow bi am amul. Te yéen a ngi yor seen làmmiñ di ibbeeku di wax. Yéen da ngeen a xam ñaar ñii lan lañ sekk. Mais ay yàqkat ngeen. C'est parce que lenn moo leen ñor. Oscar merci, mooy seen intérêt crypto personnel. Kañ ngeen koy arrêté? Te ngeen dem ngeen liggéey, ngeen nekk ay góor. Góor day liggéey, góor day ñafe live am. Mais bisimila ma rek sama waru mbokku pëli. Yéen daal noo leen ko jàppee, bisimila ma rek, bisimila ma rek, egsi lekk, bisimila ma, dalal ak jàmm rek. Booy dem nga gunge ba ci oto ba mu jël dara jox la nga daal di bokk, daal di yabar yabare sa sama door ngay mel ni njulli bu bees ba kañ? Yéen léegi yéen ñooñu yéen a bëgg a taxaw ngeen ne yéen a ñuy amer de quoi. Yéen ay taxaw ngeen ne da ngeen di ñëw ngeen dal ci Tata Maimouna parce que Tata Maimouna amul ku muy fay mu koy waxal. Yéen xam nga yéen lan mooy seen problème, da ngeen xamul seen bopp. Yéen kenn dal leen a nawloowul. Et dañ ne patan, mais seen bêtises yi ngeen def yëpp a ngi ci suñu loxo yi tege. Xaalisu xar yi ngeen di dóor yëpp a ngi suñu loxo yi tege. Liste yi ngeen di teg di ko jox ñeneen ñëpp a ngi suñu, ñëpp lépp a ngi suñu loxo yi tege. Yéen da ngeen ñoo dàq wax, da ngeen ñoo ëpp fit. Man laa guerrière maa ne Maimouna Dièye ba muy ànd ak projet bi, di ànd ak pro, di liggéeyal projet bi, sama yaay ak seeni yaay ñu nga toog ci seeni ruq. Loolooy dëgg. Man Maimouna fayuma weer de, barki leeru Alxuraan, mayuma lu ma amul tamit. Man ku ma xam-xam ni man guerrière topp ma kenn, man kenn rek lay topp muy président Ousmane Sonko, bu dul moom topp ma keneen. Mais yàq bi day mujj ëpp, yabaate gi day mujj ëpp, te kenn du leen ko may. Pour lan? Yéenay kan? Da ngeen a moom nit ñi. Soof marché bi bañ koy programmer lii amagul. Tata Maimouna, président Ousmane Sonko, Pape Abdoulaye Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, lañ sekk xamuñu ko, nañ ci maandu. Xamuñu lañ sekk, te lañ sekk du réew, du réew lañ sekk ba ñuy jël lañ sekk ak moom taxaw di ko publier wala ñu koy wax. Loolu gàcce la ci ñoom, parce que lañ ko defal dañ ko kaa war a defal ndax seen bopp la. Nit du fàtte boppam. Man nag lu ma maîtriser wul wala lu ma xamul du ma ci wax. Nañu bàyyi yenn yi, nañu bàyyi wax yu ñaaw yi, nañu bàyyi jëf ju ñaaw ji, ndax ay nit di la dugal pour nga bëgg a daaneel nit, nañu bàyyi yooyu. Man guerrière maa ne Alpay keroog ba mu daanoo ci caravane kan la daanoo, ci caravane kan la daanoo? Bindal leen ma ko ci commentaire bi pour ñu xam ne man du samay wax. Dama ne Alpay bi muy gaañu ci caravane kan la gaañoo? May leen ma ko ci commentaire bii laa leen ko laaj. Maa ngi leen di xaar de, ngeen bindal ma ko ci commentaire bi, du man maa koy wax. Jeex na tàkk. Abass Fall, kon ki ko waroon a faj mooy Abass Fall, parce que Abass Fall ministre la, Tata Maimouna ministre la. Mais bi ñu ko woowee xoolul kan moo ko war a faj ak ku ko war ta faj, daf ko jël engagement bu mat sëkk. Du samay wax, Alpay ma wax ma dégg.
Mais pourtant taxawuñu ne live Abass Fall ne ko lan moo tax fajoo gaay, mais dañoo jàpp ne mburu foofu ko fariñ la rek. Dañoo jàpp ne ñoom ñëpp benn lañ, kenn moo leen boot muy sang bi son excellence moom Seydina Ousmane. Mais yéen tey lii am ngeen da ngeen di jël Tata Maimouna ne ko yow dañ lay duut baaraam, yow yaay kan, yow yéenay kan sax laay wax. Waaw lu leer, yéenay kan, yéen kan moo leen ragal? Yow xaw ma Jóob Njaay, xaw ma Jóob lan, yow yaa war a régler, yow yaa war a yam, yow yaa war a toog nga dem nga liggéey yi. Ngeen bàyyi seen pokoleeru bii ngeen nekkee, bàyyi leen toppaate bi. Yéen maanaam yéenay ñooñu nga xamante ne nii dañuy dem bañ leen di daw ndax mën a toppee at mën a ñaan. Max ñu ngeen taxaw naan conférence de presse marche suba bi, mais marche demain bi alors. Mais dañu taxaw ne justice lañ soxla. Loolu bañ koy programme lii amul woon. Waaye bu subaa bu fi kenn ñëwee nga ne da ngay yor sa pancarte, yow nga ne da ngay benn ministre wala benn kenn, ñun amuñoo kenn affaire. Président Diomaye la amal affaire ak justice am pour ne ko justice am dañoo bëgg, te président Diomaye moo teg loolu suñu loxo, moo ne ñu am ngeen ci plein droit. Citoyen am na droit bu gisee lu ko neexul ci réew mu marche pacifique, wax li ko metti ci respect, wax li ko metti ci cër. Mais nañ ñu may jàmm. Alors nit ki li mu war a def mu ngi koy def, xanaa lu mu yëgul, mais li mu yëg mu ngi koy faj. Man musuma koo yóbbu lu mu gàntu, musuma koo yóbbu ci nit, nit ka ñëw ne ma diw de nii la ma def wala niw la ma nangam. Bañ nañ ko ba ñooñu dañ naan ma maanaam jot ministre bi moo gën a yomb jot ñim la boole. Kon kooku ibbi na ay portam, kon kooku modeste na. Mais yàq bi pour lan la? Ay ñu toog naan waaw yow Maimouna dañoo bëgg nga ñëw leeral. Yéen doo leen leeral seen bopp ba pare, xarit doo leen ko leeral. Jël ay audio di ko jox ay moolaa. Yéen moolaa dañoo dàq wax, moolaa dañoo gën a rëy làmmiñ. Ñun moolaa dem di ko yóbbul suñu yëf ak ku ko mën a yóbbul weguñu la, parce que moolaa weguñu ko. Yow moolaa mën ngay yóbbul sa yëf pour mu lay waxal. Yow moolaa mi fi taxawoon dajale àdduna wërngal këpp ne leen yor naa ay vidéo Seydina Ousmane Sonko, man boobu laa suuree moolaa àdduna ak alaxira. Man damaa bëgg pro ba ku wegul pro weguma la. Boobu laa ko suuree àdduna ak alaxira. Dama ne man guerrière maa ne Tata Maimouna jirim jooyul bàyyi jooyul, man maa ko wax d'après ci li ma xam ba keroog may gis leneen ma wax leneen. Te man kenn moomu ma, te kenn du ne ma laa guerrière lii ngay wax. Waaw, te li may wax day am ay seede, parce que man du ma tëb rek di wax, du ma jeex rek di wax, déedéet. Tey man guerrière maa ne ku fi feebar te fajuñu la, taxawal nga jël ma dugg sama inbox ne ma laa guerrière damaa feebar. Man su ma la joxee du ma la jox sama numéro de, du ma la jox sama numéro, yow yaa may jox sa numéro ma jox ko ko te moo lay woowal boppam, moo lay woowal boppam. Fall Paradise ngi nii, lu amul seede neexul. Invitation laa koy jox, Grand Pispa invitation laa koy jox, parce que dama bëgg muy leer. Saloum invitation laa koy jox, dama bëgg lii di leer. Alpay invitation laa koy jox, parce que caaxaan bi dafa ëpp. Maman Eva merci beaucoup. Waaw waaw, nañu bàyyi loolu pour lan? Coow li pour lan la? Est-ce que dañu moom nit ñi?
Fou Malade, Fou Malade, Fou Malade, yow xam nga li ngeen war a bàyyi mooy lépp lu ñëw rek ngeen bëgg cee jaxase rambaaj goo xamee ni kenn mënut a comprendre. Yow Cissé bi ngeen di wax mooy affaire Fallou Fall, nga bëgg a tourner affaire yépp yóbbu ko ci affaire détenu politique, taxaw bëgg a jaxase quoi, bëgg a yóbbu affaire bi ci politique, parce que Fallou dañ ko war a dédommager, parce que bërki démb dédommagé nañ fi ay détenu politique. Détenu politique yi lan mooy seen yoon ci débat Fallou Fall Malal Talla? Et puis yow su fekkoon ni da nga nekk nit boo xam ni da nga dëggu ci li ngay wax, yow li nga war a wax mooy Fallou Fall ci ban nguur lañ ko tëjee woon, ban justice moo ko àtte woon ba tëj ko 10 ans xaw ma 5 ans ba tëj ko lim ko tëj. Léegi ci nguuru kan la ñu ko àtte, seetal ko, xamal ko ni ko dañ laa tooñ, kenn defu la dara, génnal. Waxal ci loolu su fekkee ni da ngay wax nguur gi nga xamee ni ci lañ ko, parce que tombé moo waral ay gaaf bi ñu koy àtte di ko tëj ci nguuru kan la woon, li mu jot a tëj ci kaso bi ci nguuru kan la ko tëddee woon, ban justice moo fi nekkoon, tey ci nguuru kan la ñu ko àttee, ban justice la ñu ko àttee, seetal ko, xamal ko ni ko génnal, defoo dara. Su fekkoon ne am nga lenn loo war a wax, loolu nga waroon a tàccu, loolu nga waroon a saluer, loolu nga waroon a rafetlu, mais ba pas bëgg a jaxase askan weeg Fallou, bëgg a yàq rek moo leen tax a jóg. Ñu laaj la ci affaire Fallou nga naan non, dañ ko war a dédommager parce que détenu politique yi dédommagé na leen. Xool waxi jaxase yooyu rek, da ngeen a mënta wax ci luy defar, loo xam ne day defar réew mi, pas chaque jour rek ngay jéem a xool luy jaxase.
Askan wi ak ñi fi nekk, ban njëriñ la leen amal? Man waxante dëgg tamit nag.
Waaw, mën naa wax, mën naa dem. Léegi man dafa am benn constat bi nga xam ne def naa ko par rapport ak gis ak ministre bi, c'est-à-dire que liñ koy li koy yenn ci patriotes yi di attaqué, di acharné wu maanaam contre elle dafa bëri, et je ne trouve pas aussi tamit normal cela, parce que man dama jàpp ni ñun loolu du suñu wareef quoi. En réalité du suñu wareef quoi, acharnement bii nii du suñu wareef. Te li ma ah.
Ak ay audio dem di ko yóbbul Mollah pour mu ñëw dal Mollah, Mollah, Mollah.
Waaw, justement loolu mooy parce que man li ma gis mooy kenn ku nekk da nga am sa benn ministre wala benn directeur bi nga xam ni maanaam moom nga gën a féetewoo, moom ngay gën a vulgariser li muy def ak liggéeyam ak ay affaires yooyu noonu. Te man jàpp naa ni loolu aussi tamit warul bokk ci suñuy plan quoi. Ñun dañu war a yemale ministre yëpp, yemale directeur yëpp, donte kenn bu fekkee si am na kenn ki nga xam ni xëy na ci biir fonctionnement am na ci ay yi nga xam na ay rëkk-rëkk, ñu fàttali ko ni ko lii am ni lii de nangam ak nangam, nii leen ko gisee nangam. Loolu kenn bañu ko, kenn bañu ko quoi, mais acharnement bi mooy problème bi. Il faudrait que ñun, man loolu laa doon wax sànq ci suba, il faudrait que ñun patriotes yi kenn ku nekk xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam, kenn ku nekk yedd boppam quoi, parce que lii mënut a continuer, mënut a continuer, mënut a continuer. Waaw, nañu man pour man nañu bàyyi kii bi ministre Maïmouna Dièye, xam nga, jël ko taf ko nekk di wax ci moom, jël affaire yi yóbbu ko ci Mollah Morgun. Mollah Morgun n'est pas un pastéfien. Mollah Morgun gëmul sunu projet. Mollah Morgun bokkuñu gis-gis, bokkuñu jëmukaay. Pourquoi ñuy jël problème bi di ko déplacer ba ci moom? En vertu de quoi? Kii nga xam ni heure bu xëyee suba moo ngi ci Pastef lay nekk, moo ngi ñuy xas di ñu kii, bis bu nekk mu ci loolu la nekk. Moom lépp li nga xam ni bu ko waxee baa mu def ko mu daaneel régime bi, moom dina ko def baa mu wax ko kay. Waa kooku kay wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne yow da nga ñëw jël ki nga xam ni tey jii ni tey yow sa leader moom moo ko fa teg, parce que ñii ñëpp tey jii ni tey ku fa toog rek Seyd ci barke Seydina Ousmane Sonko la nga fa toogee. Waaw, kenn ku nekk ku fa toog noonu rek c'est grâce à Seydina Ousmane Sonko. Kon nag parfois yenn actes yi buñ koy teg, nañ ko xoolee Seydina Ousmane Sonko, nañ ko xoolee Seydina Ousmane Sonko quoi. Ba pare sax tamit de booy dem bay def yenn yi sax quoi, da ngay jàpp ci lu wóor, ci lu leer, ci lu dëgër. Waaw, mais daf ci am ay patriotes yi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla man jusqu'à présent mënuma leen comprendre quoi. Ñoom la ñuy woote daa mënut a comprendre.
Personnel rek moo leen tax a jóg, di leen fay naan leen dem leen ngeen yàq yenn affaire yi.
Justement, mais loolu moom mooy problème. Loolu moo tax moo doon sànq ma ne kenn ku nekk da nga am sa ministre bopp, kenn ku nekk am sa directeur bopp. Man loolu laa gis quoi. Te affaire bi dafa mujjee doon li ma doon wax ci suba rek, dafa dem ba mujjee doon conflit d'intérêt. Conflit d'intérêt ci ñenn ñi la mu ne nekk. Nañ génn ci lii, nañ génn bukki bi màttoon Macky Sall, bukki boobu noonu mu ngi fi ba léegi de. Qu'on fasse très attention, qu'on fasse très attention. Waaw, nañu xoolaat taxawaay yi quoi, nañu xoolaat taxawaay yi te ñu bàyyi caaxaan yi dem liggéey. Parce que gis nga politique bi du moom mooy may de. Jamono jooju jeex na, jamono ji nga xam ne da ngay wax ni politique di non non non. Kenn ku nekk na nga gëm ni la lay may yow yaa koy sàkkul sa bopp, nga liggéey. Ñu jàppale ñii ñu dem ñu liggéey, ñu avancé, ñu avancé ndoo ensemble, moom moo gën quoi. Nañ bàyyi soxna si rek mu li war moom tey. Y a les services de contrôle là-bas, y a son la premier ministre là-bas, y a ñi ko mën a man ñi mën a noter ses performances ñoo ngi fi. Bu liggéeyul daañ ko fi jëlee. Bu kon bu fekkee ne mu ngi def li ko war, mu ngi def, du ñun ñoo war a nekk fii nekk ci ay futilité quoi, parce que ñi li ñuy wax ci moom lépp ce sont des futilités à mon avis. Nañ ko bàyyi mu dóor dóor waaram quoi. Wasalaam, ma bàyyi gis dem.
Wax boo ko waxee noonu, waaye yéen ñu leen fay ay 300 000, ngeen bëgg a ñëw amer de nit ñi, jàpp benn nit amee ko, jël ay audio dem di yóbbu ci ay Mollah. Yéen Mollah lan la mën a faj fii? Mollah fii DG ministre bu fi taxaw def loo xamante ne kiiwul, mais nañ ko wax avec respect. Mais lan mooy ndeyu croix nit ki? Lan mooy ndeyu teg nit ki di ko wax ay yoo xamante ne waroo ko ko wax? Yéen a leen jur wala yéen a leen jël ndax leen seen intérêt crypto personnel. Yéen kuy dem ngeen gunge ko, kuy ñëw ngeen indi ko ci ay ponkalu góor. Ay nit di def seen conférence de presse, ngeen taxaw fa naan leen waaw ñun ñooy kiiwu détenu yi, ñun ñoo yoroon détenu yéen détenu ngeen yoroon.
Yéen bi ngeen newee ci biir kaso bi sax da ngeen doon dóor, parce que yéen dóor ngeen ministre ba ministre bi xam ne da ngeen koy dóor, mu jël leen teg leen, ngeen ne da ngeen acharné ci kawam, defe ne kooku dafay ñëw mu ragal seen ay wax. Moo tax gis ngeen ñun ba ñuy toog fii di wax, waxaluñu ma Samba, waxaluñu ma Demba, kenn lañ topp muy sang bi son excellence. Mais duñ fi bàyyi kenn nga bëgg a topp nit di ko di acharné wu ci kawam, di ko indil ay problème. Loolu mayuñu ko ma Samba, mayuñu ko ma Demba, ndax ni ngeen yore seeni làmmañ dañu yore suñu làmmañ, te ñun kenn fayuñu. Dañuy toog nag di wax li ñu war a wax tamit dëgg ci réew mi, kenn moomuñu. Waaw kay, grand pispa, ñu ngi lay ziar di la dalal. Danoo leen fee xeex kenn wala ngeen gën fee feebar kenn, ay leen ñu jàmm. Trop c'est trop waay i.
Asalaamaaleykum, maa ngi ñëpp di béggee ñëpp, di jaajëfal sama frère yi ma fekk ci kaw info, mon frère, sama goro Fall Paradise, yéen ñëpp Alpay, yéen ñëpp ci panel bi ak ñi ne ci suuf di ñu déglu yëpp. Man c'est juste damay def benn rappel rek, damay def benn rappel. Rappel bi mooy tey, est-ce que réellement ñun patriotes yi comprendre nañu lan moo ñu boole ak Seydina Ousmane Sonko? Est-ce que réellement comprendre nañ ko ñun ci ñenn patriotes yi? Est-ce que comprendre nañu réellement lan moo ñu boole ak Seydina Ousmane Sonko? Parce que li tax ma wax loolu, pro léeg-léeg ngeen dégg ko ci discours am ba Pastef dul dara, ñoom ñaata lañu woon ba tey mu doon dara. Kon tey bu demee ba doon dara, ba sénégalais bu nekk mën cee gis boppam, sénégalais bu nekk mën cee sentir boppam, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, muy papa, muy yaay, muy bàjjen, mën cee gis boppam, dafa am ñi téye woon flambeau boobu, am ñu jiwoon garab boobu ba tey garab boobu mën a meññi, ba tey kenn ku nekk ci ñun mën a féexlu ci ker googu noonu. Te dans la vie, nit ki da nga war a am reconnaissance, c'est très important. Reconnaissance dafa baax ci doomu aadama, c'est très important. Ñun patriotes yi dañuy woowee suñu bopp ay patriotes, waaye bëri na ci ñun ñoo xamante ni tur boobu ñuy wuyoo muy turu patriote sax xamuñu lan mooy biiwu tur boobu noonu. Parce que li tax ma wax ko, ñun bi ñuy xeex Sénégal lañ doon xeex, muy lan? Sénégal bu ñoŋ. Li ci ëppoon solo bokk na ci justice boo xamante ne teguwul ci yoon. Te ñun ñëpp xam nañ fii ci kaw suuf lépp lu fi mënta dox lu ne, justice a tax lépp mën a tegu ci yoon. Kon justice mooy fondement bi. Ñuy xeex justice ba tey ñu yegsi fi ñu yegsi nii. Tey bu fekkee ñun dañ nar a taxaw ñu ne ñii ay détenus politique lañu, war a taxaw di kaas ba di ci taf ay ñoom Maimouna Gueye comme ni ngeen ko waxee, ba di ci yëkkati yenn kàddu yi, nga gis yenn patriotes yi taf son excellence Bassirou Diomaye Faye. Te pourtant ñooñu ñëpp buñ demee ba xam leen tey, ginnaaw Yàlla ak yonent, Seydina Ousmane Sonko tax ñu xam leen. Te pourtant ñun ñooñu tey, ñun buñ demee ba xam Seydina Ousmane Sonko moomu, ginnaaw Yàlla ak yonent mooy ñi sàncoon Pastef, ñoom ñoo tax ñun ñu xam kuy Seydina Ousmane Sonko. Mais tey lan mooy suñu position ñun? Lan mooy suñu taxawaay ñun? Parce que bu dee xeex, kenn ku nekk da nga xeex ci anam ba nga war a xeexee. Ba ñuy xeex, Seydina Ousmane Sonko waxul kenn génnal sa kër. Ñun ñoo toog sentir suñu bopp ci ay discours am, gis ci suñu bopp ci moom boppam. Ba tey jii nii Yàlla dëxëñ ñun ñëpp lii suñu mbébét, suñu bëgg-bëgg, dëxëñ ko ci benn xolu doomu aadama, jox ko ko mu téye, muy Seydina Ousmane Sonko. Kon yaakaar naa patriote, képp kuy wuyoo patriote, war ngaa jomb, war ngaa rusle sa bopp di def yenn yoo xamante ne dinañ la ci xeeb wala ñu xeeb ci Seydina Ousmane Sonko. Génneewu ma ci sama bopp nag, di ko commencé ci sama jëmm man. Képp kuy patriote ku ne war ngaa xoolaat sa doxalin, parce que bu ne justice la ñuy xeex, ñun bi ñuy xeex justice, lan moo taxoon ñuy xeex justice? Justice bi ñuy xeex du pour patriote bi, du pour waa APR, du pour waa Benno Sénégal xaw ma lan ak lan, mais dañ doon xeex justice boo xamante ne képp kuy sénégalais, que nga am, que nga ñàkk, que nga mën, que nga ñàkk mën, boo demee taxaw ci kanam yoon nga am luy sa dëgg, bu dee yow yaa ne ci dëgg. Ñun loolu lañ doon xeex.
Bi sama live dafa am signal yu bëri, jàpp leen si balaa compte bi di tëb. 50 000 tapotage ñu dem jëm kaw. Ayca ayca, grand puispa, pardon, merci si.
Ñun loolu lañ doon xeex. Kon bu fekkee dañ doon xeex loolu ba tey Yàlla indi ñu projet bi, kenn ku nekk ak lang ci ñàkk. Léegi bu fekkee ñun Yàlla mi ñun la fi bàyyi ba ñu mën a taal suñuy téléphone, mën a nekk ci suñuy compte TikTok di kaas, léegi ña tëdd ca biir suuf nga xamante ne ñoom kon nan lañ war a def ñoom?
Wallaahi.
Seydina Ousmane Sonko lan la dajul ci projet bi? Moom Jomaay moomu ngeen di xas suba ngoon guddeeg bëccëg, bu Pastef demee ba am doole gi mu am ba mën a yegsi fi mu yegsi, Président Diomaye Faye bokk na ci ñi tax Pastef yegg si fa mu yegg si. Suñu yaay ji Maïmouna Gueye bokk na ci li tax Pastef yegg si fa mu yegg si. Te ñun patriotes yi, est-ce que dañuy fàtte? Bu fekkee dañ ne justice la ñuy défendre, ñun bu ñuy laaj justice, ndax kan yelloo pour laaj justice mooy kan? Détenu politique bi kese moo war a droit am droit taxaw kaas pour kii passé pour justice am. Les gars, nañu xoolaat suñu toogaay. Bu dee la ñuy woote dëgg la, la famille, nañu defaraat suñu toogaay, xoolaat suñuy kaddu ak suñuy doxalin, parce que man dama jàpp ni tey Seydina Ousmane Sonko fee mu nekk wéet na ci loolu. Tey bu bëtam xonkee foofu, rongoñam tuuroo fa, man dama jàpp ni ci ñun patriotes yi, ñun ñoo war a fomp ay rongoñam. Waaye bu fekkee dafa nar a nekk tey ci état bi, bëtam xonk fa, rongoñam tuuroo fa, mu war a daw si ci ñun patriotes yi, au lieu ñu fompal ko ay rongoñam, waaye ñun ñoo koy gën a jooyloo. Te pourtant li xew tey dafa ñaaw trop. Xaw ma nag ku tooñ, waaye buñ demee ba ay ñun suñ patriotes yi, ñun suñu biir di xuloo naan ñii ñoo war a wax, ñii ñoo war ta wax, ay ex détenu ñoom ñoo war a wax, ba ay clan di ci am ci biir ñoom détenu politique yi ci boppam. Pour yéen jàpp bi ñu leen jàpp, am na ñoo xamante ne dañoo asaaloo seen jàpp ñu leen sax ci combat bi. Yow mi nga xamante ne détenu politique nga, yow nga war a mën a taxaw di kaas, ka ñàkk bakkanam kooku lan la war a wax? Kon ka ñàkk loxoom lan la war a wax? Ka ñàkk ndeyam lan la war a wax? Ka ñàkk baayam moom mu ngi prison lan la war a wax? Ñii seen sey tas ci, ñii seeni ëmb jabar tuuru ci, ñii seeni jabar wasin seen ginnaaw, ak kenn ku nekk ak lañ ci daj. Kon li ñu war ñun ñii ñëpp, bu dee la ñuy wax dëgg la, bu dee la ñuy xeex dëgg la, nañu jël suñu égoïsme, nañu jël suñu orgueil, nañu jël suñu bëgg vie, suñu bëgg tur yëpp tegee ko à côté, ñu jël lenn teg ko suñu kanam, muy Seydina Ousmane Sonko. Lii rek war nañoo yee ñun ñëpp, parce que assentement moom Seydina Ousmane Sonko moo mën a boot tey Pastef yëpp ak ni mu toll. Kenn mësu koo dégg mu onk. Kon ce qui veut dire lii nii tey kenn ku ci ñun kuñ ko yen woon ku ne, kon tey mbir mi tas na bu yàgg. Pourtant mu ngi ko muñ, boole lu ko neex ak li ko naqari. Lii dafa ñaaw ci ñun patriotes yi, rafetul benn yoon. Nañu defaraat suñu toogaay bu dee li ñuy woote dëgg la, te ñu génnee affaire naafeq gi tegee ko côté, génnee affaire hypocrite bi tegee ko côté, génnee gis leen ma bi tegee ko à côté, parce que ñun xeexuñu woon loolu.
Waaw, marche suba bi de, bu dee dañ ko autorisé, dara du teree mu am, ak kuy teree mu am na ñëw fekk ñu foofu. Continuer.
Nañu delloo si suñuy xel, les gars. Man mii di wax ak yéen, musuma xam benn premier ministre. Ñi ma xam, xam naa leen ci terrain bi fañ daan dem, waaye ba ñu faloo ba tey amul kenn ku ma mës a fëgg sa bureau. Mus naa fee toog tabaski jub si, ay nit yëkkat seen téléphone woo ma ne ma Abass day joxe ay xar, ndax boole nañ la ci nangam sangam. Ma ne leen man ba ma dalee tabaski ba tey maa mus a jëndal sama bopp xar, kon du ren gii laay dem di taxaw buntu kër, buntu bureau Abass di xaar pour mu jëndal ma xar. J'ai pas besoin. Fii laay toog, ay patriotes yi nekk diaspora laa mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Ginaar ya ma taw korité sama biir kër ak sama njaboot, ñoom ñoo ma ko jox. Saaku soble ñoom ñoo ma ko jox ci lu ma yëgu tinu ma. Pombiteer ñoom ñoo ma ko jox ci lu ma yëgu tinu ma. Ma tëdd fi feebar ay fan laa moo yoroon dépense sama biir kër gii, ma wax leen ko fi tey, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lan moo fi jar ñu lan moo fi jar ñu war a mën a taxaw bay yàqante nii ñun ay patriote? Lii dafa ñaaw. Lan moo tax ñun un vrai patriote nga war a nangu bu ñuy saaga Ousmane Sonko ñu jaarale ko ci yow, bu ñuy xas Seydina Ousmane Sonko ñu jaarale ko ci yow? Parce que kenn ku nekk ci ñun kuy wuyoo patriote, konoor yi boo fi mënta def, bis bu ñuy tudd dinañ ci boole Seydina Ousmane Sonko. Ndax war nga mën a nangu loolu? Duñ ci tudd sama baay, duñ ci tudd sama ndey, yàlla na leen Yàlla yërëm fee ñu tëdd. Tey kenn ci ñun benn patriote bu def connerie, bu ñuy wax du ñu tudd sa ndey, du ñu tudd sa baay. Ngeen baal ma ci kàddu gi, ki ñuy tudd kenn kese la, muy Seydina Ousmane Sonko. Bu dee dañ lay saaga, moom lañ ciy toftal. Bu dee dañ koy saaga, yow patriote bi lañ ciy toftal. Kon est-ce que jotul ñu delloo si suñuy xel, xam li ñuy xeex lan la, xam li ñuy défendre lan la? Muy ex détenu ak ki nekkul ex détenu yépp a yem ci combat bii nii, parce que kenn ku nekk xeex nga ci anam ba nga ko war a xeexee. Waa diaspora xaalis lañ yónnee, kii portable am la yor di filmer, kii wàcc na ci terrain bi. Rawatina ñun ñi nga xam ñu yoon ci flanc yépp depuis 2021 ba léegi. TikTok bii ñuy live tey ba di ci politique, man Peace Pam yi bokk naa ci ñi ko indi ci TikTok, politique bi ci TikTok bii.
Wér la, dëgg bu wér la, grand.
Am na ñu ma ci mën a seede. Ñun ñoo ko fi commencé di ñoo ko fi indi ci TikTok bi après 2019 jàpp 2021 ba tey nit ñi rejoindre ñu. Kon est-ce que jotul ñu delloo siwaat suñuy xel te ñu génn ci caaxaan yi ñu nekk?
Benn mbir boo xam ne je pense que ni mënul ñàkk ñu wàcc.
Prisonnier nga parce que mënoo dugg sa kër. Ñàkk mën politique bi côté boobu daanu bi ngeen ci daanu rek nit mënu leen koo imaginer. Ponkal mu yor doom, yor jabar, yor yaay, bàyyi woon location, ñu tëj ko 2 ans wala 3 ans wala un an et demi, 500 000 lan la ko mënal? Xanaa ŋàppaaral la fi nekk rek, ŋàppaaral moo fi nekk. Mais yow xam nga ne yow en âme et conscience yow 500 000 mënalu la dara. Fii nga koy danga koy toxoñoo parce que bi nga génnee kaso li nga war a investir sa yaram yow pour lekk bu bon bi nga doon lekk génn, tàncaloo bi nga doon tàncaloo pour sa neer yi maase wu nga war a dem maase wu ji bësu ji lekk supp bu baax, naan lu baax, naan ay compé, jël ay perfusion. Bu ñu la bindalee facture bu normal ordonnance dégagé na 1 million di dem. Nga ne daj ngeen ne dagg ci ensemble be naan dinañ leen jox 500 000. Waa ku 100 francs di të, ku cent kuy génn kaso tëdd at wala ñaari at 100 francs di ko të nga ne borom dinaa la jox 500 000, nga yaakaar dina la may fa yekk sa nàkk. Du la ko may tey, du la ko may suba, du la ko may ginnaaw suba. Booy dee danga ko koy jox, booy dund danga ko koy jox. Te la majeure partie duggoon ci kaso bii, billaahi wallaahi seen làmmiñ bu rëy moo leen fa dugal. Combattant yi dëgg, combattant yi dëgg jàppuñu leen. Déggu leen ma de, damay wax dëgg-dëgg la laaj. Dama ne combattant yu dëgg tëjuñu leen kaso, exiluñu. Maa la wax lii tey, combattant yi dëgg exiluñu, tëjuñu leen kaso, te ñoo raag-raag bi ba tàkkul coow jibul. Àdduna ndeysaan, parce que dafa neex léegi, dafa neex neex a waxe, mais toll na ay jamono ak a naqaree waa, toll na ay jamono wax yombul. Waaye moo tax yéen ñii di sonal nit ñi, may leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. Am na ci boy yoo xam ne ñu ngi may suivre fii, li ñu def ci combat bii, li ñu def ci combat bii Sonko sa def ko ci, parce que Sonko daawul wàcc front, Sonko daan wàcc front, pro mosul wàcc front, parce que ñun du ñu nangu pro wàcc front, parce que su wàccee front mooy ñun yàqu nañ. El Malick mi bu ñu nangoon muy wàcc front mooy yàqu nañ. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xam ne nëbb nañ ko ni sërëm ndëpp, Sonko da ko doon nëpp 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 ni sërëm ndëpp. Bu ngeen seetla duñ ko jàppee Sonko di say fi mu toog di say communiqué boobu ku ko seetaan kaw sa yaram dafa daw. Répété ci moom li mu bind bañ jàpp ko, Sonko da ko répété waat, bëgg ñu bàyyi ko ñu jàpp ko moom moo ko gënalati woon, parce que Diomaye dugg moom mu dugg ñoom El Malick dugg, loolu catastrophique la ci Pastef. Te am na ci ministre yoo xam ne def nañ leen ministre, ay responsable Pastef dañ doon senn comme laalo mbéb, dañ doon senn comme laalo mbéb, di yàq ni golo ci tool, di moral koñ ñi. Non, yéen bu leen ñu sonal, bàyyi leen nit ñi ñu nekk seen jàmm, bàyyi leen nit ñi ñu nekk seen jàmm. Ñun dañoo fekkee lu bari, dund lu bari, denc lu bari, kumpalu lu bari. Kon bu ngeen nekkee fii di xeex ay bul wax suñu tur ak ex détenu laak ex prisonnier laak, bu leen ñu sonal, bu leen ñu sonal, may leen nit ñi jàmm. Te justice fexe def suñu martyr yi, turu martyr turu justice la rek, maye justice du am, justice du am. Laay Wàdd avant muy toog ñaata nit ñoo dee woon? Toogu Laay Wàdd laa wax, ñi fekkee toogu Laay Wàdd, parce que man boobu xaw ma lu bëri, xaw ma sax nag, xaw ma ci lu bëri. Ñaata nit ñoo dee woon? Le 23 juin bi ngeen di dégg, am na ñoo xam ne fekkee wuñ ko. Toogu Macky Sall ñaata victime ñoo dee?
11 ans Laye Wade ñooñu da ngeen dégg seen parents yi wax justice parce que dee nañ. Da ngay wax bu àq nii rek coow li di bambal jàppal bàyyi du mujj fenn, du mujj fenn. Macky Sall toogaayam bi 2012 ñi ci dee dañoo perte parce que Afrique mooy demee nii, Afrique moo mel nii, Afrique moo fonkul nafsu. Ndegem nit exemple borom Jakarta bi borom bus yu barki dem nu mu demee dawal nànk dawuma nànk saaga ndey lu mu ci wuti su ma la fekkee nangam fenn naa la rey mu fekk ko fa jaar ci kaw mu jàll dee. Lan lañ def mu daw dugg ci benn kër ñu daw fekk ko fa gendarmerie ñëw na ngay da ngay jéem a taal bis ba tàkkul bis bi ngay taal yaa ko moom maa ko moom kii ko moom kenn ak kenn ko moom booy taal bis koy taalal bis ki rey sa doom bakkan a ngi të dangay tal ray tal ay bis ba nga xam ne ñoo suñu esprit ngay taal bis looy taale bis bakkan bi dem moo gën bis di fan la mujj kooku am na ay këyitam est-ce que xamu leen kan moo ko embauché woon projet bi du ngeen ko sax fekkee buñ fi ñu koy attee projet 3 mois lay tëdd kaso tayuma ko lay wax tayuma ko loo teg mu weddi ne du bëgg tayuma ko mënoo ci dara ñu génne ko bom borom yaayam ñàkk na baayam ñàkk na yàq na avenir u société lëmb. Macky dafa mën politique te bandi la dafa massacrer Sonko carrément rasé waale patriote yëpp la rasé waale parce que rasé waale mënul weesu borom toog ba doyal ay ñoñam sàcc ba doyal moom mu sàcc ba doyal. Xoolal ñi ko doon defal sale boulot yi ñenn ñi mu dugal leen ci biir ba armée bi ñenn ñi ñu jox leen ay passeport diplomatique tëbbal leen ñu génn dëkk bi ñenn ñi ñu nga États-Unis ay nervi ñenn ñi ñu nga France ñenn ñi ñu ngi Maroc te li ëpp nag avant Macky di dem raxas na scandalam ba mu set. Sénégal dong la am ministre bu ñu naan moo recruter ay armes dugal ko ci biir dëkk ba tey xamuñu armes yi fan la jaar kan moo ko dugal kan moo nekk derrière tout ça. Laaj leen ñu nekk Maroc laajal xale yu jigéen ñi nekk Maroc wala góor ñu nekk Maroc boo luyee appartement dugg génn bi benn waay dugg fa génn duggaat génn dañ lay woo téléphone ne la sa appartement bi nga luyee bërëb sàngam am na ko fa dugg heure nangam génnaat heure nangam lan la fay def yow da ngay joxe justification bu leer nañ. Waxtuma lan te ne Sénégal ay armes yu dul jeex dugg ci dëkk bi jàpp booy di leen tiire nii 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 comme ay weñ ngay sangu di suuli ñu leen di suul gas bàmmeel bi nga gaze biir bàmmeel bi di gaze kaw néew bi di gaze imaam yi. Am na booy yoo xam ne seen jullee normalul parce que fi nga taxaw di leen jullee fa lañ lay fekk di la gaze. Am na ñoo xam dañoo daw Ziguinchor dañoo daw bàyyi fa néew bi timis bi lañ leen di lañuy doog a denc néew bi. Nit ki dee nga tiire ko bal ba nit ki di dund nga tiire ko bal ñu koy sang nga di ko gazé ñu koy jël di ko suuli nga di ko gazé ñuy jël suuf di ko sot ci kawam nga di ko gazé. La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Léegi dëkk boobu la Diomaye toog président ñun dañuy jox ñu leçon de morale ñun non, quelle déception. Dëkk boobu la ñu toog tey président ba taxaw naa ñu dañu la bëgg a jubóole. Allahu akbar. Ñi gaañ yal na leen Yàlla yërëm ñi am blessé patriote yi nañ leen def solidarité jàppale ñi feebar ñu xool nan leen diaspora di jàppale ñu génn dëkk bi dem ngeen bañ a xaar benn autorité ci ñoom mooy dëgg ku leen waxul li da leen di nax. Diaspora am na côté boo xam ne yéen a ci mënoon dara te yéen a ciy mën dara nag parce que nattu ngeen am lijjanti leen booy yi di feebar ñi ngeen mën a jàppale ngeen jàppale leen ñu dem ñu dimbali leen sowe leen te Yàlla rekk tax ak yonent bi. Man loolu laa gëm man. Dëkk boobu la président Diomaye toog naa ñu ay jubóole. Yàlla baax na, Yàlla na juboo am.
Waaye yal na Yàlla delloo si xelu yenn ministres yi ak yenn DG yi ba ñu bàyyi xel li tax ñu nekk ci bureau yi sedd yi, li tax ñuy fayee ko ay millions seen biir compte yi.
Keroog dama koy wax, bëgg a wax ci benn mbir ak ci benn sama benn waay, ci suñu benn waay sax laa, ñun ñëpp suñu mbokk patriote Seexaan donc mu dem ci seen projet yi ñu am, toog taxaw fa wax ba yóoxu daal di kaw ministre bi ñuy wooye muy Bouba Diagne. Ma bëggoon koo xam nga ndeysaan, waaye lépp rek man yenn saa yi damay rafet njort ci nit yu mel noonu, gis ni ak bëgg rek te bëgg mu defaru, nga xam ne li ñuy gis yëpp doyu leen. Ndax bu sañoon yëf yi baaxandoo baax baax, yàkkamti ak xam yàggoon ci combat bi, daj ci lu ne, gis nit ñi daj ci lu ne ak yaakaar ci nit ñi ama tax ñuy yuuxu peut-être. Waaye c'est très important saa tamit ñuy xaw a dal tuuti daal, di xam ne àdduna ndar xëyul sotti la ñuy wax, te fu ne nga ne fa président Ousmane Sonko mi ñu gëm bëgg ko sax munu ko, fi ñu koy xaar fépp sax munu fa nekk. Loolu la daal. Waaw rek dégg naa ko naan su may tuut am na loo xam du ko jik victime yeeg wala xale yi ki yoon ku ne mu seeti la, xam nga yooyu yëpp du lu nit mën a defandoo daal, te c'est très important. Loolu nag laay wax ñëw ci sama suñu mbokk yi nga xam ne mooy ñi ñuy woowee les victimes, xam victime lañ leen tudde xaw ma les mooy ñi nekkoon ci prison bi rek, kii politique yi ñu leen di tuddee, gars yi nga xam ne ñoo duggoon kaso rek, seen collectif bi. Xam nga c'est très important gars yi, man dama wax souvent am na loo xam ne révolution yombul daal, changement aussi yombul. Nit dana jóg sax di ko xeex te du ko xam. Dama ne gis nga ku duggoon kaso ba génn ci jàmm ak salaam, tey changement am, ñii ñu àndaloon jël réew mi yor ko di ko doxal, di def ak effort yi ñu gis yëpp ñu nekk di ko def, man pour man da nga war di sant Yàlla, am fierté. Par contre am nañ nit ñoo xam ne dañu blessé, am na ñoo ay blessé lañ, am na ñoo xam ne parce que koo xam ne da nga blessé moom na la wër sa léppay taxaw, amatoo sa liggéey wala mënatoo dem liggéey wala mënatoo nangam, kooku mën nañu wax. Waaye wax dëgg Yàlla man mënuma concevoir mukk ay nit yoo xam ne kaso rek, en fait mënuma wax kaso rek lañ duggoon wala di ko tuutal, waaye def nañ ay sacrifice comme ñëpp, dugg kaso tëdd fa ay ñii def nañ un an, ñii def nañ 2 ans, ñii def nañ ay weer, génn ñun taxaw fii di coow seen coow lu bëri lii. Te ba ma pendant ce temps bi ngay coow am na nit yoo xam ne ñi ngi tëdd ci suuf. Wax dëgg Yàlla te man boog gisaguma daal famille victime yi ñi nga xam ne moom dëgg-dëgg ñooy ay vraie victime, mooy ñi nga xam ne dañu rey seen ay doom. Man gisaguma marche wala nit ñuy xataraayu ñu ne ñii seen i doom a dee woon ci combat ba yooyu noonu. Gars yi sant leen Yàlla bu baax te xam li leen taxoon a jóg lan la. Ñu dañoo noon nañ teg suñu bakkan ngir Sénégal baax wala ngir Sénégal changé, te en retour waruñu xaar dara lu dul Sénégal baax baax pour ñëpp. C'est très important. Bu gisee gars yi di xataraayu sëñ bi di yuuxaloo di wax mel ni comme si parce que jàpp nañ ne dañ leen négligé wala dañ leen seetaan rek wala jàppale wuñu leen wala des choses comme ça, te la majeure partie ñuy yuuxu man mën naa comprendre ay nit yoo xam ne dañu ne ci état de santé wala boog dañu ne ci ay état yu critique te ci combat bi lañ ko jëlee, muy ay blessures yu ñu am te amuñu dooley faju wala seeni mbokk amuñu dooley faj leen, état seetaan leen, ñooñu bu ñu yuuxoo man mën naa leen comprendre. Waaye sëñ bi ngay magum jëmm mel ni man, kaso daal nga tëddoon, ñëw tey di yuuxaloo ci mbedd yi di xataraayu comme si daal yow dañ la war a saay. C'est pas la première fois nit di dugg kaso ci ay combat politique fii Sénégal laa wax. Du ñun dong ñoo fi njëkk a tëdd kaso ci combat politique, wala ñun rek ñoo fi mës a nekk ay victime daal, wala ay nu mu tudd ay détenus injuste, ay détenus politique, ñun rek du ñun ñoo ko fi njëkk a dugg. La majeure partie ci politiciens yi ngeen di gis nii ñu bëri combat yi fi jiitu woon yëpp am na woon ay victime wala ay détenus politique amoon na ci. Wax dëgg Yàlla man coow li moom mën na bëgg naa ci dégg ku ne ba mu des détenu politique yi, surtout ñi nga xam ne sax Yàlla dimbal na leen dugg nañ kaso de tëdd ko ci ngor, parce que man dama koy wax tëdd kaso ci en fait détenu politique yi da ngay génn kaso nekk euro, parce que yow boo tëddee kaso doo ko tëdd ak naqar, parce que tu sais que yow injustice lañ la teg, defoo sàccoo defoo dara, waxoo loo warul wax, da nga jugoon taxaw pour défendre sa réew, ñu tëdd la, ñu tëj la ci kaso. Loolu man pour man bu la ci Yàlla dimbalee nga tëdd kaso rek génn ci ak sa wér-gu-yaram, di yow yaa war a taxaw ci mbedd yi fii di xataraayu ak di yuxu. Gars yi sous-estimé moo seen li ngeen dund wala li ngeen, waaye dana wóor ni sacrifice yi ngeen doon jël la ñëpp doon jël. Yàllaay bind rek lu nekk am ñun ci réew, parce que am nañ ngeen tane ñun niñ leen xawee tane, xeex bay bëgg a dee rayante lu leen def ko te mosuñu jee jàpp, mosuñu tëdd kaso. Am na ay nit yoo xam ne yéen xeex ngeen ba bay bëgg a dee ñu jàpp leen ci ko, ñoom fekkewuñ ko, ñoom dañ leen door bal ñu dee. Am na ñoo xam ne ci xeex bi Ay blessure lañ ci jëlee yoo xam daf leen topp à vie. Kon sant leen Yàlla bu baax te xam li ngeen doon xeex lan la. Bañ a doon problème daal, man loolu laay wax. Bu fekkee ak jàppale wala lu mën a ne la, lu mën a ne rek, man jàpp naa ni ñii ñu àndal ay nit la ñuy nawloo yu xam sacrifice yi ngeen doon def. Waaye wax dëgg Yàlla di ci yuuxu di xataraayu sëñ bi bëgg a créer fi ay problème yu kenn xamul, man je ne suis pas d'accord sama gars yi. Waxante dëgg nag dafay baax. Man dama gars yi, nous sommes tous des patriotes, àndandoo woon bokk ci même rang bu ñu taxaw di jël am bokk même sacrifice yi ñuy jël. Yàlla nag mooy bindee nu ko neex. Am na ñoo xam ni maa day taali des nañ ci combat bi te ëpp ñu leen mérite wala du dañ leen a gën a nekk ay jàmbaar wala dara. Destin maanaam dogal bee tombé ci seen kaw. Am na ñoo xam dugg nañ kaso, am na ñoo xam ne xeex nañ combat yëpp dugguñu kaso. Am na benn moment sax ñun ñu nekkoon ci biti duggoon kaso sax day mel lu doon xaw a tane, ndax tellement foo teg sa tànk day mel ni ci piège nga ko teg, ndax nit ñu doon rëbbee di ñu kii benn di ñu kii pour bëgg ñoo jàpp. Foo bëgg foo génn sax ñu naan la maytul maytul. Kon bu leen nekk problème sama gars yi, nga xam li taxoon ngeen doon xeex, nga xam ne xeex boobu Yàlla tey dimbali na leen ci ngeen am ci li ngeen ci bëggoon. Man pour man la lu ñëwaat rek prise la, chance ba am na. Ousmane Sonko mi ngi ci jàmmam tey, mi ngi ci ay yitte yëpp yu lépp lu man mi ngi koy def ngir Sénégal baax baax pour ñëpp. Waru leen doon nangoo doon yéen problème tey. Bu fekkee ay patriote dëgg ngeen yoo xam ne ngeen doon xeex ngir Sénégal rek tax te dara taxul, c'est très important ngeen bàyyi xel li ñu daan wax ñun naan dañuy xeex te Yàlla rek tax, te buñ ci deyee jël na Sénégal baax baax pour ñëpp. C'est très important ngeen di dellu ci moo boobu. Maa ngi tudd bu baax sama gars yi.
Daan ngeen damaa tëddoon ba pare, mais dama yeewaat quoi, très sincèrement, parce que tey la guerre boo la guerre, est-ce que tey gisoo ma taal live de?
Tey non, dafa mel ni
Barki Seydina Muhammad, damaa bañ a wax ay bal moo tax, comme di koy booy di waxee wax bañ a wax ay bal moo tax taaluma live, wallaay lazim.
Nga sànq maa ngi wax naa la nañ sant bébé Sigim billaahi bu du woon ak loolu suba xoola wala lundi cybercriminalité ngeen yenn yi ak
Gis nga, xam nga Pastef lan moo ko yàq? Leader lu ak ñàkk kilifa moo ko nar a yàq. Leader lu ak ñàkk kilifa. Xam nga ñàkk kilifa mi ngi commencé ci lan? Am ñoo xam ne dañoo xeex ba ñàkk seen bakken, ay nit taxaw organiser marche ne dañuy marche suba pour lan? Pour justice. Ay nit taxaw naan non, ñoo ko njëkk a def nii, dañoo war na nangam, dañoo war na nangam, bay teg conférence de presse, kii naan maa war a wax, ñoo war a waxal ñii, ñee naan maa war a waxal ñële. Kan moo ne ko sant? Yéen yéen ay ñan yéen ak yéen ban titre ngeen am?
Rek ñooñu ñooy dem di déedéet ba nga xam dóor yi bàyyi leen ñu ñëw di la takkal ay kon waaye du jàll fii de dem dama ci
La bu fekkee da nga takk ay airport nga teg ko, xaw ma kas nga takk, xaw ma airport nga takk, kenn déggu la.
Ay te non, demal demal demal.
Léegi damay laaj ñoom yéen ñooñu, yéen ñu ku mu mënti doon laa, kan moo leen yónni? Kan moo leen délégué à ce que yéen ngeen ne ñun ñooy représenté ñii? Kan moo leen délégué? Ousmane Sonko moo leen ko délégué ci parti bi? Voilà question la posé. Damay laajte nag, Ousmane Sonko moo tànn ay ñoom Diop ak ay ñeneen ak ñeneen ñeneen, yéen a yor lii. C'est lui le président du parti, n'est-ce pas? Am na ay membres, secrétaire général, am na leneen ak leneen ak leneen. Kan moo leen ko sant? Damay laajte.
Si si, merci.
Kenn santu leen ko.
Gars yi ñu tapoté waaye s'il vous plaît.
Koo ci gis nag muy gën di xataraay tey, dégg naa fa fen wu rëy, ay man gouvernement moo ma tooñ parce que dañ maa jàpp. Est-ce que yow li nga def, yow wax nga ko? Li nga def, c'est interdit par la loi. Filmer miiru prison, c'est interdit par la loi sénégalaise. Loi sénégalaise daf ko aaye. Boo ko defee dañ lay jàpp ci kaso bi. Dafa am loi bu ko bañ. Loolu lañ la jàppee. Jàppee wuñ la parce que da nga doon xeex pour projet bi, déedéet. Dañ la jàpp parce que da ngaa filmer miiru prison. Respecté leen nit ñi, s'il vous plaît, tuuti. Am na ñenn ñoo xam ne barke alxuraanu karim amuñu WhatsApp, amuñu TikTok, amuñu dara.
Saloum de maa ngi jégalu ah.
Pour vous dire vrai, dama ne kan moo leen délégué à ce que ñoom ñu ñëw pour teewal kenn? Man loolu laa bëgg a laajte ba pare.
Moo jaaxal ñëpp.
Beneen bi ci des mooy lan moo wundu woon li nga xam ne moom moo nekkoon conférence de presse boobu noonu. Yéen da ngeen koo xam, yéen ñi fi nekk da ngeen a xam la moo wundu seen conférence de presse boobu noonu. Est-ce que ñoom bu ñu leen di jox xaalis wala ñuy gisanteeg DG ak ministre yi, est-ce que ñun dañ koy yëg wala dañ koy fekkee?
Wala ñuy encaissé ay xaru tabaski di bind ay turu nit te duñ leen ko jox.
Gis nga kaale ma wax leen benn affaire nag.
Kaay ma wax leen benn affaire bu ndaw ngeen xam ko. Bu ngeen yaakaaree ne suñu patt pataaral gii ak noppi gi noppi suñu ruq nii, da ngeen foog ne xamuñu dara. Barki alxuraanu karim, yéen a ngi nax seen bopp. Xam nañ ci parti bi lu ngeen ci xamul. Xam nañ ay defkat yoo xam ne de Pastef fa bëri ay defkat. Barki Seydina Muhammad, ay preuve yu palpable nag, surtout ci détenu politique yi. Bu leen ñu wax loo sama genre gi, bu leen leen wax loo, parce que man bugguma dugg ci ay problème mu jàmbur. Yéen ñooñu taxaw fii di leader leader lu yëpp, ngeen seeni dossier mu tege fii, ngeen encaissé ay xaalis, dóor ko ay xaalisu jàmbur,
Leen waaye ngir Yàlla.
xaalisu mbooloo, ñu ne patt fuñ toog parce que soxlaalu ñu dara. Man dama part personnel, dama cee bëri morom, soxlawuñ seen 100 francs.
Ngay tapati.
100 francs état bi soxlawuñ ko, barke Alxuraan. Te bu état bi soxlaa, ñu génne suñu alal ñu jox ko. Lan moo fi ñor bañ koy màcc? Man damaa jàpp ne benn menace wala benn la guerrière wala benn keneen tey bu taxawoon tey ne dafa organiser benn marche pour les martyrs, amul benn patriote bu ci war a taxaw. Nga nekk patriote ngay taxaw ne da nga ci opposé wu, amul. Si je vois une personne boo xam ne dafa taxaw tey esam taf may mun a jëy, une brave dame boo xam ne man xawma ko, mais dama dégg la guerrière wax, dégg Fall Paradise ci live boobu na fa laa nekkoon, dégg Boy Dakar wax, am fitu taxaw wax. Bi mu waxee ba tey kenn weddiwu leen. Man ma tëdd ba guddi, ay nit woo ma téléphone ci ay yenn détenus yoo xam dañ doon wax pour ñu lijjanti leen, pour ñu am, pour ñu defal leen ket. Barki Seydina Mohamed, man mii di wax ak yéen, ñu jël xaalis yi leen ko jox, ndeke duñu ay ex détenu, feebaruñ, gàtt jotu leen. Est-ce que da ngaa ne dégg ñu taxaw benn yoon ñu taal live nekk carrément dañuy wax ñun di dóorkat yooyu dañ koy wax, da ngeen ko dégg?
Ku dóor ba génn ba dem tukki. Demal.
Xoolal, xoolal, s'il vous plaît, dama leen ko ñaan. Bu fekkee ne yéen mën ngeen a ñëw ca marché ba suba, ngeen ñëw fa ànd ak yaru, ñun ñëpp ñu àndandoo marchandoo pour suñu frères yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakken. Tey lu waaye defoon ci combat bi da nga ko war a xeeb, parce que moo tax nga war ko xeeb, parce que dafa am ñu ci ñàkk seen bakken. Ñooñu ñooy héros yi. Xam nga loolu lañ ñooñu lan lañ leen war a mën a fayee? Justice un, deuxièmement ñu defar Sénégal, ànd ak gouvernement bi, gunge leen à ce que tey instant ñu defar sa gouvernement. Loolu moo war a nekk ñun suñu taxawaay. Ñun waratuñ fee taxaw sax ay magum jëmm taxaw naan ay non, man maa war a wax pour lii, non non, détenu yi nangam, non nekk c'est que c'est-à-dire da ngeen a xëyut. Moo tax bu ngeen amoon ay xëy di ngeen atal leneen lu du toog fii di lagar lagar di wëndeelu mbaay mbaay.
Waate rek lañ fi nekkee, gunge waate rek.
Bàyyi leen gunge bi, ngeen de wuti lu ngeen def. Sànq am na ku ma dégg mu toog ci live, kenn dimbale wu ma waate parce que mais demal nga bay fi nga dëkk am na espace.
Kooku de liñ ko dimbali sax dafa bari. Liñ ko
Ñëpp mënuñoo bokk ci gouvernement bi, mënuñoo jël jël kële jël kële jël kële, loolu mënu nekk. Am na ñenn ñoo xam ne nañu dem jël seen initiative, ñu jéem a créer des petites et moyennes entreprises. Xoolal man xale jigéen patriote bu ma leen gisee, barki Seydina Muhammad, sama xol day féex ba wallaay nazim. Xale bu jigéen boo ci gis mi ngi jaayantu. Da ngeen fay teggagum jigéen bu tàllaaf di tàccoo ko yuuxu naan dañ ma jël, nañ ma nangam, nañ ma wutal liggéey, nañ ma nii wala nañ ma financé. Jigéen ñi ko ciy def benn ñaar nga ciy compter, ñi ci des ñëpp ay góor lañ. Taal seen live yuuxu taf nañ ma dox liggéey, nañ ma nangam, nañ ma sangam, def leen ne gel yi. Yéen dañ leen a war a jox sër yi, wëlbatiku jël li nga xam ne mooy tuba yi ñu jox ko jigéen ñi ñu sol ko. C'est ça le truc. Da ngeen a ñàkk jom. Xale jigéen ñi fu ñu yuuxul, xale góor toog fa di yuuxu, loolu mooy lan? Xale jigéen ñi topp ñu ministre yi, seen DG yi nekk fa di photo ko caméra ak loolu. Yéen xale yu góor yi ngeen wëndeelu mbaay mbaay, ku la ci gën a ñàkk fayda nga ne kii la, topp DG di lagar lagar yi. Ñi koy def ñëpp xaaju ay xale yu góor lañ. Maa ko wax man ginaaru kenn nenu ma, 100 francs kenn lekkuma ko. Comme ça ku am sa xaalis téyel, bëgguma. Xooleen jàmbaar yi, ay Boy Dakar, ay Fall Paradise, ay ñoom Babacar. Koo ci gis tey instant ni ci gaa yooyu noonu, gisoo ci kenn koo xam te instant mu ngi lagar lagar di def yëfi dof. Ku ci nekk mi ngi wuti loo am. Mais ñeneen ñu toog fii, ku la koo ci gis muy lagar lagar di wëlbati ku wut ay créateur de contenu. Non, c'est que c'est-à-dire boo jëlee benn ministre, benn DC wala benn ministre taf ko sa côté, beneen yeneen ministre nga bëgg leen a xalab, nga bëgg leen a saagaay ndey, wala nga bëgg leen a ñàkkal fayda. Ku boo leen ñàkkalee fayda, Ousmane Sonko nga ñàkkal fayda. Respectez les gens. Allez vous faire former. Si vous avez pas de formation, allez vous faire former. Ku leen ko waxul da leen di nax. Maa ko wax man Saalum Saalum, ku métti suba nag ma taf.
Man barki Seydina Mohamed du ma taxanteeg benn patriote, mais dama lay fekk bañ tase manifestation wala dara, ma laaj la noo ma yebee. Boo mënee noq ma noq, bu ma mënee noq ma noq la. Barki Seydina Mohamed tollu gu ma fu ma naan kenn bàyyi na la Yàlla. Def leen jikkoy góor, ngeen def ne xale jigéen ñi ngeen am fulla am fayda. Xale jigéen ñi bu leen neexoon tey esam am na ñoo xam ne ñàkk nañ si jëkkër, am na ñoo xam ne fal bu ñu am mu dem ba leen. Ndax la ndax Sénégal, ndax projet bi da nga leen a dégg ñu jooy. À la fin vous le faites chier waaye yéen, c'est quoi le problème? Ay nit ñoo xam ne seen leel yu sori yooyu noonu ñu nekk ay màgget ba pare dem PDS, jóge PDS ñëw APR doxul, ñu daw si xam ne fii mooy war a neex, ñu daw langaamu si nekk ay arriviste gën a bëri nday wax ñi nga xam ne fii lañ leen fekkoon ñuy rey seen bopp. Bu leen ñu fontoo waay yéen, bu leen ñu yeb. Man moom xam naa du ngeen ma tontu parce que man damaa yor seeni dossier ba pare, taxaw ma ci buntu kër kenn, waxuma ci kenn, lijjantiwuma ci kenn.
Salaamaaleykum.
Xale jigéen ñi laa gën a respecté que yéen. Boy Dakar moo ma leen gënal, Kona moo ma leen gënal, Babacar moo ma leen gënal, Mama Bëgg Fall moo leen gënal. Lu ngeen am jël leen, mais da ngeen a nday soof, c'est ça le problème, soof ngeen,
Saloum, yaa ngi may dégg?
koson ngeen, bàyyi leen di xaar meddi rek ngeen bëgg, ñu leen di jox ngeen di xataraay di song ay jigéen di leen xas. Fu ñàkk fayda yooyu mooy lan? Mais mun a jéy bu fekkee ne carrément liggéeyul Ousmane Sonko, da ngeen ko gën a xam ne ko ministre bi liggéeyul. Qui est en train de contrôler les actions du gouvernement? Ousmane Sonko mooy contrôler les actions du gouvernement. Bu même mun a jéy defee lu war a def, day rendre compte. Y a les corps de contrôle qui sont là. Bu ko deful Ousmane Sonko ne ko hey demal nga toog, wala ba sant son excellence Bassirou Diomaye Diakhar à ce que ñu def li ñu war a def. Yéen da ngeen a am xam-xam, da ngeen a mën a nekk fépp, da ngeen a mën a nekk fépp. Bu ñu waxee balaa maa dee patriote du loo gën a soof, xamuñu dara ci administration. Bu ñu waxee ñu naan ay wii nañ génn mu leeral, c'est que c'est-à-dire parce que expliquer mel ne ko xam ne ñëpp bëgg a wax. Amu leen xam-xam, dem leen jàngi, noq leen fële. Ay téye sama micro, maa ngi jégalu nag, con yi ngeen doon.
Moom sama gars, maa leen di ziar, di leen bëggee.
Ñu ngi lay dalal, merci beaucoup. Ay ca gars yi, ñu am na solo de.
Dafa am benn benn témoin bu ma leen bëgg a tegal rek, ki nga xamante ne mooy jabaru Pape Mamadou Seck bi fi jógee moo ko def tey bi foofu moom may mën a jiyee demee. Du luñ ma envoyé nag, barki laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, du luñ ma envoyé. Lu ma dox ba daj ba dal ci la yam ci Facebook laa ko gis.
Si si, man maa ngi ko am sax te mënuma ko teg parce que sama téléphone daf mooy loolu.
Waaw, man Facebook laa ko gis nii, bëgg leen ko tegal rek pour ngeen déglu témoin yi nga xamante ne nii soxna Pape Mamadou Seck def na ko, déglu leen.
Bàyyi ma tuuti.
Mais nag Yàlla moo ne dund doomu aadama dafa am fu muy yem. Gis nga bu waroon wér, wér na bu yàgg, mais dañ ne woon lii moo ko yóbbu, kon mënu si jóg.
Soxnaam si toog di kodd nee na ma kàddu yi may dégg yëpp am naa ci lu ma naqari, ndax ku xam Maymuna ak Mamadou musul tardé dara Mamadou.
Moom ak Mamadou, man gisuma benn négligence wala dara. Dund doomu aadama nag dafa am fu muy yem. Xaj na li Yàlla moo waxoon dundam fii la mën a yem. Mais moom mi woo na ko fi sax minuit, ne ko damaa toog léegi sama xel dem si yow. Ma ne ko taamee mun a heure bi la lay woo, mu ne ma te dafa feebar sax. Mu demaat ba Turki woowaat ko fi ne ko yónnee ma say dossier. Te man Omar Fall bi ma woowee ki ma booleel ci taamay mu ne mii la bokk dossier jour boobu man maa ko yóbbu ba foofu. Ordonnance am man la dañ ma ne lépp loo xamante ni moo war si feebaram nga jox ñu ko. Sama Orange Money yaa ngi fi, Wave yaa ngi fi. Heure bu entrée clinique lu mu soxla dañ koy jël envoyé ma ko ci saasi ma ñu faj ko. Musuñu ko négliger ci dara. Mais nag Yàlla moo ne dund doomu aadama dafa am fu muy yem. Gis nga bu waroon wér, wér na bu yàgg, mais dañ ne woon lii moo ko yóbbu, kon mënu si jóg.
Kon yéen a ko déggandoo.
Paradise.
Loolu mooy audio bi nga xamante ne vidéo bi nga xamante ne nii dama doon feuilleté ba yam ci. Mamadou Dieng dafa jaale ji woon foofu tey Darou Mousty. Ay soxna Mamadou Pape Mamadou Seck ci boobu ñoo doon def témoin boobu ci moom.
Tapote ñu tapote
Man nag li ma ci wax nii bëriwul, ndax defe naa ni man am na lu bëri loo xamante ne nii ci maladie jaar na sama loxo bii. Ba bu yàggul rek bi ci ñoom la guerrière mi dee def live, man bokkoon naa ci ñi yéegoon arrêté leen, ndax boobu ñoom comprendre wuñu, te man am na lu bëri lu ma ci comprendre, ndax man mën naa ne lu mar a mat 20 malade jaar nañu sama loxo egg ci ñoom ñu faj ko, ñu faj leen, te amul kenn ku ci mës a retourné wu ni ma ñi ma maanaam biñ ma jëlee ak léegi toppatoo wuñ ma wala ñàkku ñu maa defal liñ ma war a defal, barke rasulillahi. Te lu ci nekk ba ci Pikine, ñi nga xam ne GPS bu Pikine am na ci seen kii bi ci boppam, am na ñett ba ñeenti malade yoo xamante ne nii boole naa ko ak ñoom ñu faj ko, ba am ci ko xam ne raffineelu mbaaw lañ ko mujjoon yóbbu ndax dafa amoon feebaru xel. Yóbbu boole naa leen fee nit ba Ndar, barki laa ilaaha illallaah, ñu déplacé wu fekk ko Ndar.
Ba pare kooku boole waale leen yeneen malade yoo xam ne université bu Ndar la leen dem fekk leen pour fajaale ñooñu ba Casamance ba Asalem. Te pourtant malade yooyu yëpp su ma cee gis kenn ku dul ku ci ne téléphone laa mos a déggante ak yow, woo ki nga xamante ne moom moo nekkoon sama bras la ak ministre bi, jox ko seen numéro mu woo leen jokk ak ñoom dem fekk leen. Waaye amul malade bu ci mës a teg bët.
Muy code bu Mama Eva, Mama Eva tamit sonn ci.
Waaw, muy compte barki Seexul Xadim. Ndax bi loolu amee booy Dakar dañ contacté, booy Dakar ñu wax ko booy Dakar ni man de wax dëgg fa loolu mënu ma ko lijjanti, kon bàyyi ma boole leen ak Fall. Bi ma ko expliqué ci boppam ndaw si woo muy code woo ma expliqué ma ko loolu amul problème. Live fu femme boobu, femme bi nekk États-Unis tey live xaw ma jaar yi laa njëkk a yéeg bàyyi fa sama numéro ni képp ku xam ma fekk boobu ñoom détenu politique la ñu invité. Bi leen invité ñoom kon nekk ñëw lu seen soxlay bopp. Jour boobu sax xuloo naa fa ak ñoom, man ni leen yéen bëri na ci ñoo xam ne dugguñu kaso te ñoo leen gën a dund pire, ndax bëri na ci ñoo xam ne dóor nañ leen bal ñi ngi seen kaw lali, bëri na ci ñoo xamante ne nii dañ leen torturé jot ñoo egg prison, dañ leen a bàyyi ci brigade yi ñuy ñibbi seen i kër. Ba léegi ay séquelles mi ngi def seen kii yëmbal bii rek am na ci benn booy boo xam ne loolu dajee jëlee ab tëx la ci jëlee te ay dóor moo ko def, te pourtant kooku demul jàllul kaso, fii lañ ko bàyyee gendarmerie Kër Massar. Barki Seexul Xadim ba xam ko bu baax. Kon léegi yow bala nga laax jaay yow mi Yàlla def nga dugg kaso, ku ci mel ni man dugg jaar naa kaso, waaye maa ngi sant Yàlla, mën naa xëy liggéey, mën naa xëy def sama activité, dara dalu ma. Kon bala maa wax sama bopp wax pour sama intérêt personnel, du ma wax ak ñi nga xam dañoo feebar ba tëdd ba xam mënuñu seen bopp dara. Waaye koo ci dégg ci ñun détenu politique yi, waaw man maa jiite lii, maa def nangam, maa war a def luy jiite man bét groupe yi, seen groupe yëpp maa ngi ci. Barki laay laa Babacar mi du ma bàyyi ma fenn nijaay, barki Serigne Bamba bu ma ci gëjee vocal xaw ma kañ la, ndax jot gi ñu am man laa amul.
Mais bu ñu nekkee tabaski boobu njëgu xar yi dala faa fekk. Xar yi da boobu.
Barki Seexul Xadim njëgu xar yooyu maa ngi koy doog a yëg tey.
Ok, ñu avancé.
Billaahi wallaahi maa ngi koy doog a yëg tey. May mën a jéey barki Serigne Bamba ñaari yoon laa mës a teg ak moom bët. Mooy keroog jour bi ñu jàppee Ousmane Sonko bu nu kër Poro ak keroog bi moo ko fekkee Radisson fan yee laa mës a teg ak may mën a bët jéey te ba léegi joxante wuñ loxo. Te am loo xamante ne nii maanaam li nga war a doon Yàlla sunu borom moo koy def ci nit ki, du ko si yaa koy ñoddi, du ko seen xët-xët moo koy may. Man pourtant bi may ut détenu bi may sant pour ma utal leen ay malade, pourtant du lu ma demandé. Booy Dakar lañ ko sant, booy Dakar mënu ko ñu jox ma ko. Te pourtant bu ci nekk téléphone laay déggante ñoom, du Koddu ñaari yoon laa ko mos a gis. Barki laa ilaaha illa moom li ci des yëpp téléphone laa koy dégg. Am na malade sàngam numéro mu ngi nii, woo ko mu woo ko après moom mooy déplacé wu dem. Musuñoo ànd ci malade maag moom, musul am, musuñoo ànd dem ci malade. Li mu doon woo ba Dakar sax di ko yónni souvent ak as néew, musul ma cee fekk ma. Waaye man boobu damay def tey Yàlla rek tax, te fu ma pour ay dama ci war a ut intérêt wala dañ ma ci war a fay wala ma cee war a ut lu ma ci am wala dama war a am reconnaissance ak ministre bi. Te pourtant ba ci 500 000 yi nii ñu doon joxe nii, barki Serigne Bamba bokk naa ci ñi mujjee fay. Billahi wallahi taala bokk naa ci ñi mujjee fay. Te pourtant boobu maa ngi am connaissance ak ñu jege ministre bi. Te est-ce que mos naa toog fenn ni jooytu ko ni dañ maa war a fay? Te pourtant xamoon naa boobu période boobu ay influenceurs yu am tur yoo xam ne jox nañ leen lu war a mën ay 4 mois te man boobu jotuma. Te pourtant su ma neexoon ni lu tax ñu jox diw jox diw jox diw te joxuñu ma. Waaye dama xam ne man bi may xeex lii su ma jotee baax na, su ma may xeex lii taxu may xeex, dafa am objectif bu ma taxoon a jóg. Li ñu gën a sonal ci combat bi nag mooy balle perdue yi, ñi nga xam ne mosuñoo wàcc ci terrain bi, fekk nañ leen seen kër jàpp, fekk leen seen i néeg jàpp, fekk nañ leen seen i kii jàpp, ñooy rek ñooñu sonal. Ñoom ñooy ñëw ba nga jël combat bi yenu ko seen diggu bopp yi. Defe ni xeex bi yëpp ñoo ko def te tëdd nga kaso pour yow barke Serigne Bamba dama ne xeex bi billahi wallahi taalaahi tëdd kaso ci gën a nooy. Waaye ñun ñu doon wàcc ci terrain bi barke Serigne Bamba doon nañ jànkonteel loo xamante ne nii suñuy mbokk sax bi ñuy jàppee dañoo sant Yàlla. Suñuy mbokk ñun bi ñuy jàppee ñun barke Serigne Bamba dañoo ndax dañoo jàppoon ne ñun ñu jàppoon ñu moom moo tane woon si ñun ñuy bàyyi ci terrain bi te xalaatoon ñu ñàkk suñu bakkan. Kon dafa am loo xamante ne nii gis nga boo bañ koy def séntuwuñ ci woon ay organisation ay détenus politique ak luy organisation détenus politique. Lan mooy organisation détenus politique?
Sama jaaxal na.
Ñi ci feebar nañ leen faj, loolu mooy logique bi.
Justice na ci def liggéeyam, ñi ci rey, loolu la ñu war a xaar. Waaye pas nekk fi naan maa organisé détenu politique yeeg maa def nangam ak. Xam nga lan mooy organisation bi? Mooy ñi ci feebar ñu fexe leen génn, ñi nga xam ne ay détenu leen ak ñi dul détenu yëpp ñu génne leen, ñi nga xam ne rey nañ leen ñu inciter justice comme manifestation bi ñuy waajal suba ne justice na def liggéeyam. Ndax man manifestation suba bi mooy mën a jël yóbbu moo fa de, justice moom fa yóbbu pour mu def liggéeyam. Ndax loolu lañuy fo lañ doon dund démb ak bërki dem, ay nit doon ñu ko teg, loolu lañ bëgg mu leer.
Dañ leen ko dul may.
Ñi ñu rey Pa Mamadou Seck, li ko dal nii tey, li ko teg, loolu lañ bëgg mu leer. Ndax tey yaa déggal sa bopp mbo ay jabar Pa Mamadou Seck mooy wax xaalis yëpp sama loxo doon jaar, amul benn négligence bu ñu def ci moom. Bu waree dem nag dem na, kenn mënu ci dara. Te man li jaar sama loxo ci malade, barke Rasulillahi, amul kenn, am na ñoo xam sax boo dem moytul ñu ngi ci live bi, war na Rasulillahi, amul kenn ku ci mës a jaar sama loxo ba ñëwaat ni ma ñi ma boolee toppatoo wuñ ma wala ñàkk ñu maa def li ma war, barke Cheikhul Khadim. Kan wala lan mooy problème bi? Ay affaire maa jiitoo kii moom moo organisé. Ousmane Sarr kan moo gën a nekk ak prisonnier?
Ci bu njëkk.
Ousmane Sarr kan moo ko gën a nekk prisonnier? Ousmane Sarr ñaari yoon la tëdd kaso ba tax muy def conférence de presse. Guy Marius Sagna mi ñuy wax, Guy Marius Sagna barki dem la mujjee taw assemblée jàkkaarloo ministre de la justice naan ko yéen ku sa doom dee woon di ngeen leeral. Kon dafa am loolu nit ki da ko koy cëre, respecté ko ko. Te pourtant Guy Marius Sagna léeg-léeg ma am na ba bu yàggul donc bi muy wax ci affaire pourtant dal laa ci ko, waaye dafa am loo xamante ne nii mi ngi koy taxawal ci ñun. Mel ni moom comme député seul laay dégg ak ku ci mel ni Ismaïla Diallo mu ñuy toog chaque jour ak seen Cheikh Thioro di fàttaliku détenu ñi dee ci combat bi. Te pourtant loolu ñun suñu baat eggul foofu, te pourtant ñoom seen baat ndax ñi ngi jàkkaaroo ki ñu ko war a jooy muy ministre de la justice. Te pourtant looloo tax ñu teg leen foofu, ah looloo tax ñu teg leen foofu. Kon il faut respect. Waaye ay man maay Pape Ousmane force spéciale, lan mooy force spéciale? Force spéciale Macky Sall day fekk nga tëdd sa kaw lal clim bi tiim sax mu jàppale ni la force spéciale. Macky Sall bu tuddee la tur bu garaaw ci période bi mu lay jàpp day dara ba ngay ndamoo maay force maay nangam. Man liñ ma teg ci ay chef d'application, barke Cheikhul Khadim, mel ni genre terroriste yooyu, te pourtant du ma loolu, jegewu ma ko sax. Est-ce que war naa tax ma génn naan man Macky Sall daf maa jiiñoon manifestation malfaiteur, xaw ma lan la station malfaiteur. Il faut ñu respecter nit ñi. Détenu politique du statut boo xamante ne nii da nga war a toog di ko ndamoo ko bàkkoo. Ñun ñoo mujjee tëdd kaso ci politique. Jamonoy Ablaye Wade ñaata nit ñoo tëdd kaso ci politique? Jamonoy Macky Sall bi passé ba 2011 bi ñuy xeex Ablaye Wade ñaata nit tëdd ci politique kaso? Kon ñu mën ñoo bokk na ci ñu bëgg politique ku ci nekk wala nga xeexal sa réew day ci pare xeex ci lu lay fekk la ci. Waaye nga bëgg a jël benn affaire rek bëgg koo yanu nga teg ko sa diggu bopp bi, maay nangam maay nangam, fu ne nga toog fa, rajo bu ne nga toog fa, mbépp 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 bu dul jeex. Bu ñu amee waay dañu wuti luñ def.
Li duuf si nag bi yëpp xajul si cin bi, xanaa dañ koy xaaj rek. Merci beaucoup en tout cas ci leeral boobu. Ay coom Mouna, sa micro s'il vous plaît, Mouna.
Waaw, maa ngi lay nuyu, naka moo yaa ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi ñëpp, di leen ziyaare bu baax. Waaw, live bi nag am na solo parce que man je pense que tey damay njëkke ci état bi. C'est inadmissible tey et c'est vraiment malheureux d'en arriver là, parce que li tax ma wax ko mooy bu ñu demee ba ñun Pastef, ñun patriote yi, ñu taxaw ne dañuy woote manifestation pacifique pour réclamer justice pour nos martyrs, vraiment il y a faille quelque part. Ndax tey justice moo tax tey nit ñi fal leen. Ku si mel ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avec tout le respect qu'on lui doit, il a battu campagne en réclamant justice pour les martyrs. Vidéo yaa ngi fi, moom moo ko wax. Moom moo ñu laaj ndax justice ngeen bëgg, ñu ne ko bëgg nañ ko. Il a posé la question trois fois. Kon defe naa tey bu demee tey ba nekk président, dafa war a xam ne chaise boobu mu toog ay bakken ñoo rot pour mu toog fa. Dafa war a xam ne chaise boobu mu toog, ñi tax mu toog fa du ñun ñii di wax fii ci live bi. Ñi tax mu toog fa ñu ngi àllaaxira.
Ñooñu dee nañu, ñooñu ñàkk nañ, ñooñu seeni waajur ñoo ñàkk. Et c'est vraiment honteux d'en arriver là. Seydina Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne digganteem ak patriotes yi, il y a une forte connexion entre ñun. Ousmane Sonko bëggul dara lu metti patriotes yi. Ousmane Sonko ci kàddoom toujours martyrs yi lay jiital ci kàddoom. Te nag il est temps que justice soit faite pour nos martyrs. Parce que tamit man dama bokk ci famille victime yi de. Man dama bokk ci famille victime yi ndax sama rakk lañ njëkk a rey. Dafa am loo xamante ne xel nangu ko te xol nangu ko. Ku si nekk si ñoom bu ñu reyoon sa benn doom, yow boo taxawee assemblée, yow da trois personnes la. Bii nii passé, député Koungheul bi kese moo taxaw tudd fa martyrs yi. J'étais là-bas ba audience bi jeex, kenn tuddaatul martyrs yi. Te pourtant loolu war na mun a ñàkk, parce que muy ñoom, muy président, muy premier ministre ak képp ku nekk ci état bi, martyrs yi ñoo la dëj fi nga toog, du ñun. Kon maa ngi woo suba patriotes yi yépp nañu wàcc sur le terrain, ñu woote manifestation bi, ñu manifester à ce que justice soit rendue pour nos martyrs. Diomaye ñun ñoo ko fal, duñ ko foqatal, duñ ko wax lu ñaaw, ndax buñ ko waxee Ousmane Sonko lañ ko wax. Dañ koy def dans le respect, dans le calme ba atteindre suñu objectif. Leneen li mooy ce qui s'est passé aujourd'hui tey, c'est honteux. Ay patriotes ngeen dem di woote conférence de presse, kii taxaw fële naa man maa war a wax, man lañ jiiñ force spéciale, yow lañ jiiñ force spéciale. Léegi ñi tëdd ci bàmmeel yi nag, patriotes yi nga xamante ne ñoo ci jëlee ay laago, ñi ñàkk seeni bët, ñi si dof, ñi ñàkk seeni cër, ñi doonatul ay góor, ñi si seen sëy yi tas, ñi si ñeneen ak ñeneen. Wax ji dañ koy wax, wax ji dañ koy wax mu jeex. Bu desoon si yéen kese kese da ngeen di dee ci kaso bi. Or ñun ñoo xeex pour yéen ngeen génn. Ñun ñoo leen daan fekk kaso di leen toggal, xamoo leen nu ñu def ba toggal leen. Ñun ñoo daan yàq suñuy nelaw, ñëw raa buntu Rebeuss 3 heures du matin balaa ñu leen di gis jant bi sokk, ñu dem seeti leen. Xamoo leen quel effort nous avons purgé pour ñëw foofu. Ñun ñoo daan samp suñuy live H24 ba fajar di leen défendre yéen, di taf seeni photo à ce que Macky Sall vous libère. C'est grâce à nous. Si vous avez la liberté, c'est grâce à nous. Kon yéen gënoon leen ñu sonn. Tëdd kaso moo gënoon a sedd ci combat bi, je le dis et je le répète. Kon yéen politique yi ak ñi ma ko sañ a wax, respecté leen nit yi, moomoo leen nit yi.
Barke Alxuraan.
Combat bi yéen xeexoo leen ko, je le dis et je le répète. Fii jigéen yi sax ñoo jigéen yi bëri ay góor lañu. Te Saalum wax na ko sànq, ban xale bu jigéen ngeen gis mu taxaw fii naan nañ ma jox liggéey, nañ ma jox nii? Amul. Amul. Fii ay jàmbaar fëkk dënn ñoo fi nekk. Amina mi atelier am la yor di ñëw. Te pourtant da doon tëj place am di wàcc sur le terrain di manifester, ñu koy dóor ay lacrymogène. Keneen ak keneen ak keneen. Kon lan moo tax tey ay ngeen di taxaw di naan yéen ay détenu politique ngeen, dañ leen war a dañ état da leen war a def nii da xanaa yéen kon ni da ngeen doon xeex pour intérêt wala? Yéen Sénégal ngeen doon xeexal wala da ngeen doon xeex pour après bu ñu jëlee réew mi ngeen am si un gagne-pain? C'est une question que j'ai posée, j'ai besoin d'une réponse. Parce que boo seetee ba seen mbir mi day mel ni rokki mi rokkaani la quoi. Xam nga tey neex na tey nga xeex, ah état nga feebar, état jël la en charge. La guerrière ci sa life laa koy wax, dama ne détenu politique yi laa la wax, état musu leen a bàyyi ginnaaw, je le dis et je le répète. Ba si patriote yi nga xamante ne musuñu dem kaso, ñu blessé si caravane Abass Fall, ñu si bëri moo leen di fayal seen location. Tey ba su wax la ku waxul doo gor.
Yooyu dafa war a leer nag, yooyu dafa war a leer de.
Dama ne ñu si bëri ñu ngi ponkal bay bëgg a dee, Abass Fall moo leen gérer, je le dis et je le répète.
Ah waa ci ponkalum góor nag luy ndayam nag.
Dama ne ba si
Abass Fall nekk Abass Fall nekkalu fi ay quelques góor kese, dafay nekkal Sénégal parce que ministre la, yooyu tamit yooyu mën na ñàkk.
Laa Laa taxawal fi ma teg sama baaraam dafa dëgër, bay ma rek.
Ah waay. Séeréel, non, il faut ñuy waxante dëgg nag. Dafa jot, dafa jot. Parce que wax ji dafa bari daal.
Ñu ngi taxaw di duut baaraam leader Pastef yi, leader Pastef yi ay gor lañu. Ñu ngi taxaw di duut baaraam Maimouna Dièye, ñaata nit la fi jàppale? Ñaata nit ñoo fi def opération grâce à Maimouna Dièye? Ñaata nit lañ fi attaqué, Abbas jël leen en charge, di leen fay, jël leen gynéco spécialisé uniquement pour eux.
Li may def nii santuma ko de, mais dama xam ba dama toog ci ay lu leer. Seen di mois jot ñu wéef leen seen xaalis location, nekk leen ay nit. Ngeen bàyyi di, dama ne nekk leen ay nit, ah, ngeen bàyyi di yàq leader yi. Fii ku fi incompétent te indi woo Ousmane Sonko ñàkkul fayda.
Grand Orsi nee na nga wax dëgg la. Comme nii la nañu wax rek, ah, parce que tamit c'est trop.
Gis nga Laa xaaral laa may ma daaneel. Gis nga pro ñàkkul fayda. Pro ñàkkul fayda de. Ministre bu teguwul ci yoon wala DG, Ousmane Sonko am na fulla jénnee la fi tegee sànni la sax xaj.
Doomu ndar yaa ngi ree.
Kon nañu bàyyi temps may mun a jee mi ñuy pointé du doigt, nañ ko bàyyi. Elle a fait quoi? Lan la leen def? Ñaata détenu lañ fi jox, lañ fi compensé? Mais vous êtes nombreux, mais nank-nank wala da ngeen bëgg ñu dépouiller caisse noire état bi jox leen ko ngeen dem ak moom. Mais à un moment donné, respectez les gens, vous n'êtes pas les seuls à souffrir dans ce projet. Yéen dañ leen a tëj kaso. Ah, ñi ma ko sañ a wax, je parle pas de tous les détenus, ngeen baal ma nag, waxuma ñëpp, ñi ma ko sañ a wax. Dañ leen a tëj kaso. Waa léegi ñi dee nag. Yow dañ la tëj kaso, yow génn nga, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi ndékki, yaa ngi puub, yaa ngi saw, yaa ngi tëdd ak sa jabar. Eh, ñi dee nag bàyyi fi njaboot. Est-ce que ñun patriotes yi dañuy xoolante dans les yeux, ñuy waxante dëgg?
Comme li président Ousmane Sonko di wax.
Babacar mii man maa ko doon forcer pour mu dem jëli 500 000 yi.
Nijaay.
Babacar, maa doon dem di indi ay renseignement di ko jox, di ko woo ne ko ubbi nañ telle heure, dañuy tëj, dawal Babacar, dawal, demal, mu ngi nii. Mais bëgguloon Babacar bëgguloon. Kii mooy gor waay, kii mooy gor. Lan moo tax patriotes yi ñuy taxaw? Da ngay gis patriote bu taxaw fee naan Ousmane Sonko projet bi dañoo wor. May wax un imbécile qui se fait appeler xaw ma naka, ah, nga taxaw fee naan état dafa fayir, bu fekkee mënatuñ wala da ngeen a tapet ngeen démissionné. Ku xam Pastef xam ne amul daray tapet. Yow tu es un putain de frustré laa wax. Da nga bëggoon nekk député, nekkoo député. Boo taalee live fa patriote yi con yi dem fa naan ka vérité absolue, ay dul noo leen koy waxee vérité absolue. Kii bu ay pexem jugoon assemblée lay nekk, demul assemblée mu taxaw di yàq.
Munaa temps yi Munaa xaaral, munaa temps yi damay bañ ay duul ak ay yooyu. Temps yi moom dama maanaam dama nekk ci benn guerre boo xamante ne temps yi moom damay apaiser rek, apaiser nañu wax rek te mooy loolu. Ay ca, vas-y.
Voilà, là maa ngi jégalu, il fallait ma laal foofu parce que gis nga laa fii nii. Fii Gis nga TikTok bi, ah, fii la ñu xeexee ba jël pouvoir.
Mais am na solo. Dëgg bu wér la.
Kon nag fii la ñuy xeexee ba am li ñu bëgg, du ñu nangu kenn ku yàq projet bi.
Ah man de guerrière Tant que maa ngi fi kenn du fi xeex kenn de.
Dégg nga, du ñu nangu kenn ku yàq projet bi.
Tant que maa ngi fi kenn du fi xeex kenn ci dëgg.
Gis nga patriote yi di taxaw fii di duut baaraam Maimouna Dièye wala di duut baaraam, xoolal ba pare, xam nga lan la ñuy def? Ñuy jël Ousmane Sonko raxas ko ba mu set, ñu teg ko. Di xool nag autour du président Ousmane Sonko ñi koy jàppale ci projet bi, ñu yàq, di xool ku leen arrangé wul ñu yàq la. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu, ñu jàppale Ousmane Sonko parce que fii ku fi def fay bu ñuy wax dañ naan njabootu Ousmane Sonko la ñuy wax.
Waaw dóor yi Dóor yi tamit nañ ko bàyyi, ñu ngi dóor de, ñu ngi dóor de, bàyyi leen dóor yi.
Ba pare di dóor Xoolal ba pare, xoolal tabaski bi jot nañ ay xar de, du ñu wax de, dégguma fenn ñu wax ko. Jox nañ leen ay xar, jox nañ leen xaalis, lan moo tax doo leen wax? Yéen xam nga
Saalum Saalum yooyu am na fi.
Bu leen ma waxloo, surtout yéen ñi nga xamante ne nag borom Dakar da leen jël en charge.
Yow am na fi am na fi.
Dama ne ngeen nekk ay nit laa leen wax. Nekk leen ay nit.
Ay xar am na fi ak ay enveloppe.
Nekk leen ay nit de.
Waaye doo ma bàyyi gars yi di encaissé lu ëpp loolu ba pare ne patak moom nga naan fii la xarit jaar doo nekk nit yow tamit.
Wax loolu am na fi kon bu may wax di
Mais merci beaucoup Mouna, yàlla sa jaamu yàgg.
Waaw, man maa ngi wàcc, ma répété waat ko, surtout yéen ñi nga xamante ne yéen borom Dakar mu ngi leen di jàppale, ngeen di taxaw di dem di joxe ay info naan jëlu leen en charge, dañ leen a dóor ci caravane am, kenn faju leen. Yéen caravane am ñu dóor leen.
Daa loué, daa loué, waxal ma ko.
Ñi nga xamante ne dañoo amoon ay ay Samsung, ngeen dem jël ay iPhone, kenn waxu ko.
Dama fayal.
Ah, ngeen feebar mu faj leen, jël leen en charge, di fay seen nday location, ngeen di wër di duwul. Waaw, maa ngi jégalu waat.